Benn daayira boo xam ne tusamma, ñi ngi ko tuddee ad daairatal fadliya. Daayira boobu daayira ngëneel la. Te nag wa tilka daaira maknuzatun min warai xututi dawair allati hiya dawairul amri wa nahyi wa jazai xayran aw charran wal ixtibarat wa lawazim wal muqtadayat. Nee na daaira boobu daayira ngëneel la boo xam ne daayira boobu ku ca dugg it Yàlla dana am ay digle yum lay digal. Muy jazai xayran aw charran. Daaira boobu daairatul bàkkaar ci boo defee lu bon. Wal muqtadayaat wa lawazim wal muqtadayaat. Fa inna hadihi dawair dawair al umumi al xalq wa tilka commencé na liman shaa min xalqihi. Fii la Ahmad Loo commencé. Wala yubaali bi man kaana fiha aw wafa bil uhudi am laa. Yéen a ngi dégg de, parce que Cheikhu Tidiane daf ne daayira boobu ku ci Yàlla dugal dootul xool sa lu bon, dootul xool sa lu ñaaw, dootul xool say bàkkaar, dootul xool lenn loo defati, lépp da koy xool bëtu nga neel. Ahmad Loo dagg foofu nag ne Cheikhu Tidiane daf ko wax ne ko boo duggee ci tarixa Tidiane, Yàlla dootul xool sa bàkkaar, dootul xool sa lu bon, dootul xool dara. Lii moo tax ngeen di dégg ñu ne Ahmad Loo nee na tarixa Tidiane, Cheikhu Tidiane moo wax ne ku dugg ci tarixa Tidiane dootuñ la bindal bàkkaar. Fii la ko Ahmad Loo jógee jële. Ahmad Loo bind ne Cheikhu Tidiane kon daf doon garanti aljanna ab buur. Léegi lettre boo continué: wala yubaali bi man kaana fiha aw wafa bil uhudi am la am intaaja sirat al mustaqim am saqata min al maasi fi tariqi al waxim wa man waqa fi hadihi daaira min al xalqi kamurat lahu shahada fi l axira bila shawbi alamin wala tarwiya. Te nag buur bi Ahmad Lo da ko cee tegal ne ko gis nga lii ma la ñaanal. Pourtant lii Cheikhu Tidiane daf ko doon ñaanal de, ñaan la Cheikhu Tidiane daf ko doon ñaanal. Léegi nag ñaan ga Cheikhu Tidiane doon ñaan, ñaan ga la Ahmed Lo dagg ne Cheikhu Tidiane da doon garanti ab buur àjjana ngir di ko fenal ak bëgg lu ko neex. Waa avec ça ñu ne Ahmed Lo kenn waru ko saaga, Ahmed Lo kenn waru ko wax dara, te mu fen fenam yii mbokkam yi di ko ci jàppale. Te yonantu bi, jamono yonantu bi dañoo amoon Musaylimatul Kazzab, Yàlla natoo ko arab yi, ñu am Musaylimatul Kazzab, ñun Yàlla natoo ñu Ahmadul Kazzab, muy Ahmad Lo. Musaylimatul Kazzab maa amoon ci jamono yonantu bi moo ñëw soppeeku nekk Ahmad Loowul Kazzab, Ahmadul Kazzab nekk fii ci Sénégal, sonal ñu lool ci ay fen. Ñoom ñi amoon naafeq bu tudd Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, ñun ñu am Omarul Kazzab. Ñi amoon Masaylimatul Kazzab, ñun ñu am Omarul Kazzab, muy Omar Sall. Kon nag lettre te lii boo demee mu ngi ci juzul awal bi, page 322, daal di nag ne yu xaaluhu cheikh yaqulu cheikh. Léegi nag yaqulu cheikh boobu laa leen di indil lan la wax ci Cheikh Tidiane ak Cheikh Omarul Fouti. Dégg nga Ahmad Lo lancé waat nañu defi nee na amul kenn ku ko mën a génneel fu mu saaga Cheikh Omarul Fouti. Te moom li gën a doy waar.
Li muy xasee Cheikh Omarul Fouti ak Tijaan yëpp, moom mu ngi ko jëlee ci beneen téere boo xam ne Ifadatul Ahmadiya la. Gis nga ko? Kon mu dem ci nee na al Ifadatul Ahmadiya, daal di fa jëlee yoo xam ne ca la ñëwee bëgg cee saaga sun sëriñ si. Te pourtant la muy wax nekkul ci Ifadatul Ahmadiya, mu ngi ko référé woo ci Maigret, moom Ahmad Lo. Léegi nag Cheikh Omarul Fouti ba pare nag lam jëlee ci Maigret, nee na mu ngi ko jëlee ci maanaam wax yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Jawaahirul Maani, maanaam ci rima bu Cheikh Omarul Fouti, te Cheikh Omarul Fouti mu ngi ko jëlee ci Jawaahirul Maani. Léegi nag waxam yooyu yëpp la ñuy dajale wan ko ne ko Ahmad Lo da ngay fen, parce que fi Cheikh Omarul Fouti di waxee ci xatmul wilaaya, foofu la Ahmad Lo dem daggee waxu Cheikh Omarul Fouti yi, daal di ne wa haadihi tarmimat la njëkkee, wa haadihi tarmimat wa talfiqaat. Lii ba tey taqdis de téere Ahmad Lo. Wa haadihi tarmimat wa talfiqaat laysa amran jadidan inda haulaai, lakinaha aadatun mutabaatu wa sunnatu maadiya. Daal di ne fen yii mu jëlee ci Omar Fouti yu ak kàcc yi ak création yi, nee na du njombe de, du lu bees, ndax loolu du lu bees ci waa tasawuf, laysa amran jadidan inda haulaai. Waa léegi lii ku dégg arab ndax mën na koo firee lu dul ab saaga? Ndax nee na seen fen yi, waa haasihi tarmimat wa talfiqaat laysa amran la wax, du benn mbir, jadidan bu bees, inda haulaai ci waa tasawuf yi. Waa léegi naka la Ahmad Lo di waxee lii ca këlmaan yi taxaw ne Ahmad Lo saaga woon nit ñi, te wallahi maa ngi lay waatal ne ñoom ñëpp kenn liiru ci téere Ahmad Lo bi. La preuve, Bébé Tek xam na ci dara ci live am barki démb ak kii nga xam ne mooy Seydi Jebel, jàpp naa fa benn ci kalmaan, ñaf ko ba muy xoolee benn côté, laaj ko ci téere Ahmad Lo bi muy Nasr, xaw ma Asan Nasru, Nasru diin, xaw ma Nasru Sunna, gat xamu ko dara, taxaw fa ma jàpp ko fa, duma ko ba muy bëgg a dee, ne ko téere Ahmad Lo bi muqaddima ah.
Naziru sunna la bind, waaye maa koy woowee naadiru sunna. Naadiru Sunna, aji néew ji sunna ji.
Gis nga ko? Waaw kay, jàpp ko fa. Voilà, nañ fermer commentaire yi, nit ñi mën a tapoter. Fermer leen commentaire yi 50, maanaam 5 minutes, kenn du mën a commenter. Su ko defee ñu focaliser ci tapotage, nañ tapoter kese. Yaakaar naa Bébé Tek mën nga tëj commentaire yi, wala Freedom wala Seydi Jebel, yéen yaakaar naa mën ngeen loolu.
Ah, man du ma kii modérateur. Def ma modérateur, incha Allah moom ko tëj.
Voilà, mu ngoog.
Naam, waa Xelkom, loo leen di xaar pour toppate? Waaye 500 yi yéex na de. Xelkom, aywa aywa góor.
Xaaral ma defal la Freedom. Freedom, bindal benn salaam rek, commenter benn salaam rek, ma def la modérateur. Voilà. Voilà, yaakaar naa Freedom ñëw na.
Ñëw na, ñëw na, ñëw na. Xaaral ma xool option commentaire.
Voilà, ma xool, ma marqué, war naa marqué.
Da ngay xool ndax activé nga ko, dégg nga.
Ah.
Waaw Oustaz, xoolal ndax action yëpp ak kii yëpp activé nga ko. Xoolal ndax option yëpp activé nga ko.
Xaaral ma dindi ko marqué, ma dindi ko kiyam bi ba pare, modérateur bi delloowaat ko pour kii ko. Waaye indi lu ma indi la guma indiwaata la guma fi ñu koy fi ñuy marqué waatee yëpp de. Est-ce que du ma ko dindi ba pare defaat ko?
Waaw, dindi ko ba pare nga defaat ko, noonu lay gën a yombee, dindi ko.
Voilà, dindi naa ko léegi, commenté waatal salaam. Voilà, bàyyi ko, mu ngi nii, gis nga.
Naam.
Mais ñëwaatugul fii, xanaa ma xool. Yow kii nii Bébé Tek, mën nga ko def modérateur.
Oustaz, ah, kookan la?
Mën nga ko def modérateur.
Freedom. Kookan la? Freedom.
Waaw.
Freedom, yow yaa ko mën def modérateur.
Yow rek yaa ko mën
Xoolal, Cliquel ci Freedom, cliquel ci Freedom moom la. Lamp doo wàññi sa son bi tuuti, s'il te plaît.
Mais cliqué naa ba indiwaat Modérateur bi fi indi naa ko ba mu indiwaatee modérateur fi ñu koy defee, mais indi lu ma pour ma mën ko def option yëpp.
Ah, da ngay wàcc.
Waaw, Est-ce que xoolal Freedom Freedom, est-ce que abonné nga ci Oustaz?
Da ngay yéeg.
Da ngay abonné ci moom.
Freedom, wàccal ba pare yéegaat.
Da ngeen abonné yéen ñaar, abonné te leen, bu ngeen abonné wul du jàll. Waaw, da ngay abonné ci moom, na abonné ci yow, nga abonné ci moom.
Voilà, def na ko, ñëw na.
Xool leen abonnement yi, xool leen abonnement yi.
Delloo naa ko abonné. Léegi xaaral ma.
Ok, loolu la woon.
Voilà, foofu ñëw na.
Ñëw na.
Voilà, ko maa ngi coché yëpp. Bu ko defee ma commencé waat fi ma tolloon. Voilà, yaakaar naa ñëw na, yëpp ñëw na kii Freedom. Su ko defee ñiy wax gars yi Ñi tëj commentaire yi, gars yi focalisé wu ci tapotage bi, parce que daanaka ñi ngi doog a yegg presque 300 000, te war nañoo dem 1 million wala ñu romb ko, 2 millions lañ jëm.
Ñëw na.
Léegi nag kon Ahmad Lo, voilà, léegi nag nañ tapoté nag, tapoté kese kese, tapoté kese. Voilà, léegi Ahmad Lo lancé na défi kon ne kenn du ko indil fu mu saaga Cheikh Omarul Fouti, fu mu ko waxee naka su dul noonu. Léegi nag dañ koy indil moom Ahmad Lo, wan ko fen yi nga xam ne fen na ko. Ndax bi Cheikh Omar Fouti waxee ba pare, daf ne waxu Omar Fouti yii mu jëlee ko ci Rimaax, nee na: wa haadihi tarmimat wa talfiqat laysa amran jadidan inda haulaai, lakinaha aadatu mutabaxtu wa sunnatul maadiya. Nee na fen yi Ahmad, maanaam Omar Fouti yu wax, pour respect ñu baal ma ci kàddu gi, ak jaxase mélanger yi ak création yi, nee na laysa amran, du mbir, jadidan bu bees, maanaam fen yi du lu bees, inda haulaai, ci waa tasawuf. Parce que Ahmad Lo ci manipulation daf doon doxe ci jouer ci xolu xelu nit ñi, ñemewut a wax inda suufiyun, ci suufiyanke yi, mu ne inda haulaai, ci ñoom, ci ñii, bañ nit ñi xam ne suufiyanke yi lay wax. Il est très intelligent, waaye dina xam ne ñu ko gën a crack foofu ñoo fi nekk. Moo tax kon terme bi mu utilisé daf ne laysa amran jadidan inda haulaai, lakinaha aadatun mutabaxtu wa sunnatul maadiya. Nee na loolu ab aada la rek. Fen moom ci ñoom aada la, maanaam fen ci waa tasawuf du dara ci ñoom. Lii la Ahmad Lo wax ci Cheikh Omarul Fouti, te ne nag du lu bees ci waa tasawuf, teg ca nag ne surtout ci waa tariqa Tijaan, ndax ñoom dañuy doonal, dañuy fenal Yàlla, di duudal Yàlla ba ci seen géew wasifa yi. Ahmad Lo ñëw na ci. Léegi nag mu bokk ci fen yi nga xam ne fenal na ko tasawuf. Ahmad Lo teg ci ne même seen askar yi, seen zikar yi nga xam ne moom la ñuy def, tuddee ko ay wasifa, géewu wasifa, di fa wasifa, lal seen malaan yu caaxaan yooyu, suñ ko lalee, nee na dañuy taawil ci seen fen yooyu ba bu ñuy wasifa seen malaan moomu, su weñ yi naaw nii, su weñ ñaawee taxaw ci malaan ma sax, dañ koy taawil ni yonent bi mooy weñ woowu, yonent bi la, yonent bee teew. Su fa juróomi weñ teewee, mu ne yonent bi teew na ak ñeenti saaba yi, Aboubacar, Omar, Ousmane, Alioune. Ñooñu ñooy weñ yi. Weñ yooyu nee ne ñoo teew, ñoo yonent bi. Yonent bi daal, maanaam ci gàttal la ñuy wax ne mook saaba yi ñoo soppee ko ay weñ, ñëw toog ci géewu wasifa Tijaani. Nee na Tijaani seen fikra loolu la, loolu lañ gëm. Ahmad Lo, ba ma juddoo ba tey musumaa gis ku ko dàq fen ci àddina. Te ba tey Seydi Jabel wax na ba tey ne wasifa googu maanaam teguñ ko ci benn dalil, teguñ ko ci dara lu dul ay fen. Ndax seen xayla laa googu, laa ilaha illallah, allah googu ñuy wax, allah, allah, allah gi ñuy wax ci wasifa, nee na loolu bidaa la, te du lu baax, te lu bees la ci diine. Déglu leen ma tontu ko foofu balaa may sot, dama koy tontu ci benn aaya alquran, parce que ba muy fen fen yi moom Ahmad Lo foogu toon ne jamono dana dem, moom ba mu koy fen fàtte woon na ne alquran wax na ko.
Déglu leen, Yàlla wax ci Alquran ne wa qaala taala udu llaha aw udu rrahman ayyama tad'u fa lahu l asmaul husna. Léegi Allah Allah gi ñuy wax ci wasifa, nee nañ bidaa la. Omar Cikkal, Omar Cikkal man Omarul Kazzab, mais muy Omar Sall, Omarul Kazzab, tuddee leen ko Omarul Kazzab, ndax jamono yonantu bi amoon na ñu bon ku bon ku daan toppandoo Alquran, tudd Masaylimatul Kazzab. Ñun Yàlla nattoo nañu ci réew mi ñu am fi Omarul Kazzab. Kon nag Masaylimatul Kazzab, Omarul Kazzab, Omarul Kazzab.
Yóbbaaleel ma aaya bi: xulillah xulillah summa zarhum fi xawdihim yal'abuun.
Boobu dafa sori de, xola, parce que bii Yàlla dafa wax ne da ngeen di woo Yàlla sax lay wax bii. Xam nga ñoom Allah gi la ñuy bañ. Léegi nag Yàlla dafa wax ne maanaam udullaha, na ngeen woo Yàlla ci Allah, na ngeen ko woo ci Allah, aw udu Rahman, wala ngeen woo ko ci Rahman. Te xam leen ne ay yama tad'u ci bu ngeen ko ci manti woo rek, xam leen ne Yàlla moom fa lawul asmaul husna, moom mooy borom tur yu sell yi. Waa léegi Yàlla wax lii ci Alquran, nit ñi di wax naan Allah Allah di wasifa, nga taxaw ne di leen xas ne loolu bidaa la, du lu baax. Te topp na moom Ahmad Lo ne tariqa sufi, maanaam sufiyanke, dara taxu koo jóg lu dul mabbu aqida islam, mabbu ponki sharia benn par benn. Dama leen di jox dalil bi, jox leen page bi de, ngeen gis ko. Seydi ma liir ko ba pare, Seydi Jabel liiraat ko ngeen dégg ba tey. Kon nag waa Màkka, kufaaru Màkka, ba ñuy def seen, bañ déggee jullit ñi di wax, ñii di ñaan Yàlla di wax yaa Allah, ñii di wax yaa Rahman, ñii di wax yaa Rahim, yéeféeru Màkka yi dañ ne Muhammad daf ñu doon woo ci benn Yàlla, ne benn Yàlla lay jaamu. Léegi nag ñi ngi jaamu lu ëpp ñetti Yàlla, ndax léeg-léeg ñi ne Allah, léeg-léeg ñi ne Rahman, léeg-léeg ñi ne Rahim, léeg-léeg ñi ne Almalik. Loolu mooy sababu nuzulu aaya bi Yàlla di wax ne udu llaha aw udu Rahman ayyama tad'u fa lahu al asmaul husna. Lii moo tax, lii mooy sababu nuzulu aaya bi, lii moo waral aaya bi wàcc ngir layal loolu ñooñu di wax. Ahmad Lo ñëw bokk ca yéeféeru Màkka seen idéologie boobu, Ahmad Lo adopté ko, ñëw ne ñun dañuy wax Allah Allah ci wasifa gi, te loolu amul benn dalil, ba bokkaale la. Te it nee na loolu bidaa la, waaye yemut ci nekk bidaa rek, waaye bidaa bu ñaaw la, ndax nee na loolu moom lim ko jàppe mooy bidaatun, waaye min kabairil bidaa, mu ngi bokk ci bidaa yi nga xam ni mooy yi gën a mag, mooy géew yooyu ñiy def. Te danaa leen wan ci al-Lu'lu wal Marjaan ak Sahihul Buxaari, mu indil la hadis boo xam ne yonent bi bu ñu koy jàngal, Yàlla ci boppam di wax ne wa man zakarani fi nafs fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin min mala'i. Képp ku ma tudd ci mbooloo, man Yàlla ma tudd la ci mbooloo bu gën yow sa mbooloo. Yàlla ko wax. Kon su fekkente ne mbooloo wasifa yi daje nañ, ñi doon mbooloo di wasifa, te Yàlla ne ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo mu gën sa mbooloo, te Yàlla indiwaat dalil ci Alquran. Dama leen di dajj ci Alquran ak sunna ñoom tey. Yàlla wax ci Alquran ne uzkurullaha zikran kasiran, dee leen tudd Yàlla, uzkurullaha, dee leen tudd Yàlla, zikran, tudd goo xam ne kasiran gu bari, kasir la wax, lu bari. Te Yàlla tudd Allah, mën nga kaa woo feneen fu dul Allah. Te lan mooy ismu ak li nga xam ne moom la ñuy tudd ci Yàlla? Ndax Alquran jooju kalaamullah, alkalaam inda al manatiq sifatun mutasilatun bi mutakallimi li annahu sifatun min sifatillahi taala. Te it anna al isma, moo tax Cheikhu Tidiane wax ne na ngeen di tudd Yàlla, ndax zikrul ilahi munta al wilaya, bépp wilaya bu nit di am rek, tudd Yàlla fa la daj dapp, maanaam wilaya yëpp booboo ci gën a kawe, muy zikrul ilahi munta al wilaya li annahu al mabdahu wa nihaaya. Kon nag ndax aqrabu turuqi ila duxulil xadara zikrullah, ndax li anna al isma la yufaariquhu al musamma.
Ñi tey rek la ñuy dee ñii. Kon nag nee na zikrul ilahi muntaha al wilaya. Léegi mu tegal la ci ne aqrabu turuqi ila duxulil xadara. Li gën a gaaw, aqrabu turuqi, yoon bi gën a gaaw ila duxulil xadara, pour nga dugg ci xadara Yàlla ba yegg ci sa borom. Ban bunt la? Du tudd kii, du tudd kee, waaye zikrullah la. Aqrabu turuqi ila duxulil xadara zikrullah. Lu ko waral loolu? Ndax li annal isma, naka tur, laa yufaariquhul musamma, du teqale ko ku ñuy tudd mukk. Waa li leer na wala leeru? Ndax Cheikhu Tidiane kon dina jàngale bokkaale Yàlla? Ndax Serigne Touba dina jàngale bokkaale Yàlla? Te tey live bi dafay ala daw mi, super ala daw mi, ndax borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ci këlmaani topp yépp, li ñu wax ci tasawuf tàgg ko, dama koy indi, indi page bi, indi téere bi, tegal leen ko fii ngeen di ko seetaan. Ñoom maa leen jommal guddeeg bëccëg, ma indi leen ci seen téere yi sëriñ si luñ xamutoon. Gat xamuñ ko, bëri wax nag, dara xamuñ ko. Moo tax live bii rek lañ yàkkam. Saa yu ma annoncé live, dootuñ nelaw ba bi wala ñu gis sama vidéo rek ma génn nii di dox rek, seen jàmm jeex na ba live bay passé. Te waxoon naa leen ko nag, balaa at mii lañ fi tabax yépp danañ ko màbb benn benn ba mu jeex tàkk. Te dama leen di indil, yeggaguma ci lii, waxaguma li war a live bi de. Lii muqaddima la, muqaddima bi rek la, ci laa nekk échauffement. Léegi nag ba tey zikar gi Ahmad Lo di weddi, ma indiwaat beneen dalil, muy nee na kon nag zikrul ilahi muntaal wilaya li annahu l mabdahu wa niaya, maanaam aqrabu turuqi ila duxulil xadara, yoon bi gën a gaaw, yoon yi gën a gaaw pour nga yegg ci xadara Yàlla bi, zikrullah, mooy tudd Yàlla. Ndax li annal isma, naka tur, laa yufaariquhul musamma, du teqale ko ki ñuy tudd mukk. Borom tur wi, nit turam dafa taqoog moom ba business. Sa tur dafa taqaloog yow, ku la tudd rek yow la tudd, ku tudd tur wi rek yow la, yow la, yow yaay borom tur wi. Kon nag ku koy tudd rek léegi mu yegg ci yow. Te Yàlla moo tudd Allah, muy ismu zaat, donte am na ñuy wax yeneen ismu zaat boobu muy Allah, ñi di ko tudd ci biir wasifa Allah Allah, nga taxaw di ko xeex ne kenn du tudd Yàlla. Te Yàlla wax ci Alquran ne uzkurullaha zikran kasiran, tudd leen Yàlla lu baree baree bare bare. Kon loolu mooy quelque la dalil ci addila yi nga xam ne mën naa ko joxe ci tudd Yàlla. Léegi nag mu waxaat ba tey moom Ahmad Lo, dégg leen nag, ma commencé, maa ngi commencé dugg ci saag yi mu doon saaga sufiyanke yi, li mu doon li muy saaga tasawuf. Ahmad Lo yaa lancé défi ne kenn du la indil foo xasee tasawuf. Seydi Jabel, jël leen ngeen notewaale, ngeen génnee page yi, man ak yéen ñi jàngandoor ko, tapote leen ñi yegg 500 000 balaa 22h50.
Gars yi, tapotage yi ralentir na de, yokku leen tapotage yi balaay deuxième partie bi di commencer.
Parce que sinon ci kalmaan yi dañuy signaler live bi. Ca kalmaan yi bu ñu signaler live bi rek dootul mën a dem, day wàcc, ñi koy gis dootul bari. Kon tapote leen, yéen a ngi doon dóor bu baax, mais instant bi yéen a ngi wàññeekuwaat. Looloo tax ñi désactiver commentaire yi pour ngeen mën a tapoter bu baax. Bu leen commenter, soxla wuñ benn commentaire, tapoter rek lañ leen soxlaal, muy seen participation ci liggéey bi. Léegi nag
Tapote, yaa ngi rëkk docteur Ahmed Lo. Ku tapote rek yaa ngi rëkk docteur Ahmed Lo.
Voilà, ku tapoter rek
tapote leen, mook taaye ñoo yem de, dóor seytaane ñoo yem.
Ku tapoter rek mel na ni yaa ngi ñafale Ahmad Lo. Kon na tapoter bu baax. Képp ku bëgg a ñafale Ahmad Lo te jotoo ci jëmmam ji rek, tapoter live bi. Benn tapoter bu ngeen tapoter rek, Yàlla na nekk xorom ci cëkkalmaan yi nga xam ne dañuy taalum réew. Léegi nag ba tey ki nga xam ne mooy Ahmad Lo, lool Kazab, lool Kazab bind na ci page 315, ci 315 ba tey.
Oustaz, nga ne noo ko tuddee?
Loo Kazab, loo Kazab a ngi noonu.
Léegi nag ba tey Loo Kazab bind na ci page 315 bi ba tey ne ci même juzu ba léegi mu ne inna firqata suufiya min ajhali tawaif bi uquqillahi ala xalqihi. Nee na inna firqata suufiya min ajhali tawaif bi uquqillahi ala xalqihi. Nee na kuréelu waa tasawuf bi ci boppam ñooy ñi gën a réeree xàqu Yàlla ci mbindeefu Yàlla yépp. Yàlla boo jëlee mbindeefam yépp nga boole leen, waa tasawuf ñoo ci gën a mën a réeree àqu Yàlla. Ibnu Taymiya ko wax de. Kon ñoo ko déggandoor. Ibnu Taymiya nee na ci page 315 boobu: inna firqata suufiya min ajhali tawaif bi uquqillahi ala xalqihi. Nee na kuréelu waa tasawuf ñooy kuréel gi gën a réeree àqu Yàlla, ñoo gën a doyadal Yàlla, gën ko mën a manquer de respect ci mbindeefu Yàlla yépp nag, ala xalqihi, ci mbindeefu Yàlla yi. Kon boo ko déggee, nee na inna firqata suufiya, kuréelu waa tasawuf gii, min ajhali tawaif, ñooy kuréel gi nga xam ne taifa bi nga xam ne ñoo gën a réeree, mën a réeree Yàlla, bi uquqillaahi, ci àqu Yàlla, ala xalqihi, ci mbindeefam yi. Yàlla mbindeef yi mbind yépp, waa tasawuf ñoo ci gën a mën a réeree àqu Yàlla. Waa léegi Ahmad Lo, maa ngi lay lancé défi. Bu dee lii nekkul ci sa téere bi, génnal nga ne lii nekkul sa téere bi, wala sa fatwa yooyu ngay def, sa golo yooyu di la poser question yi, nañ la ko laaj ne la lii yaa ko wax wala waxoo ko. Ndax dem nga ba mën maa tontu ci li ma wax ne Ibnu Taymiya sufiyanke la woon, dem nga ba mën maa tontu ci li ma wax ne Albani horloger la woon bu doon defar montre, jàngul jongul, nga taxaw mën cee tontu ci sa fatwa yi di wéddi. Tontuwaatal ci lii, Ahmad Lo. Bis boo ko tontoo ma bàyyi tasawuf yow. Te dinaa ñëw ci Albani de, wax yu bon yi mu wax, sosol ko Yàlla ak yonentam, ak it Muhammad Ibnu Abdul Wahab, rey goo xam ne rey na ko koo xam ne dafa noddu ba daaneel noddam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu rey ko. Àtte ne nañ ko rey, noonu lañ ko reyee ndax ak mbon rek. Moom Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Léegi nag kon loolu mu ngi ci page 315 bi. Ba tey damay ñëw ci Ahmad Lo, li mu waxaat ba tey. Nee na moom Ahmad Lo: inna al xarakata suufiya tastaxdifu ila naqdil ural aqidati al islamiya saxiixa urwatan urwa. Bii nag moom dafa ñaaw moom. Déggal wax ji moom Ahmad Lo. Nee na inna al xarakata suufiya tastaxdifu ila naqdil ural aqidati al islamiya saxiixa urwatan urwa. Lii Ahmad Lo mu ngi ko wax ne araka suufiya ci boppam, lii mu ngi ko wax ci page 314. Ngeen jël ko, Seydi Jebel, ngeen dem foofu ngeen xool page 314. Ahmad Lo nee na: wa inna al xarakata suufiya tastaxdifu ila naqdil ura al aqidati al islamiya saxiixa urwatan urwa. Lan mooy loolu? Nee na inal xarakata suufiya, kuréel gii nga xam ne mooy waa sufiyanke yi, tastaxdifu ila naqdil ura al aqidati al islamiya, seen mawqif, seen gëm-gëm ak seen taxawaay ci àddina ci islam du lenn lu mooy dagg buumu sharia. Bépp buum gu nekk ci sharia ñu koy dagg urwatan urwa, mooy benn par benn. Xanaa li leer na. Ahmad Lo, défi ba nga lancé woon, Assane Touré défier na la, dajj na sa défi bi, sampal la ndënd ne li ma wax man doo ko défier naa la te doo ko daj yow. Ahmad Lo moo wax lii te dofuñ de. Seen cëkkalmaan yëpp a ngi seetaan live bi, ñoom ñëpp, ba ci seen kër. Ñoom Ahmad Lo ñu ngi taal saa yu may live, ñoom ñëpp koy seetaan te kenn du ci tontu nag. Te maay seule personne bi leen di dajj te kenn ñi mu wut a tontu ci li ma koy wax, te ku ko ci tontu da nga réccu la doon juddoo. Kon Ahmad Lo wax na ci page boobu 314 ci juzu, ci ñaareelu juzu bi nag, ci ñaareelu juzu bi, juzu saani bi, page 314. Dem leen, man maay seule personne bi leen di jox référence ci téere Taqdisul Asxaas, maîtriser ko, di leen jox référence par référence, ngeen ciy dem, ma di leen ko liiral ak yéen.
Man du ma wax sànni. Ñëw naan Ahmad Lo wax na fii ci téeréem ba nangam, wax na fi ne tasawuf nangam, sufiyanke yi nangam, wax loolu rek dem. Su ko defee ci këlmaan yi di am lu ñuy wax, ëlbate ko naan dañuy sosal Ahmad Lo, Ahmad Lo waxut nangam, waxut nangam. Loolu du am mukk ci ak man. Tapote leen ñu yegg 500 000 léegi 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 léegi, ñu mën a continuer, ndax man commencé gu ma, lii muqaddima la, yeggalee gu ma ci biir. Kon page 314 ci juzu saani bi, juzu ñaareel bi, ñaareelu chapitre, ñaareelu juzu bi ci Taqdisul Asxaas ba tey, page 314, Ahmad Lo nee na: inna al harakata suufiya tastahdifu ila naqdil ura al aqidati al islamia saxiha urwatan urwa. Nee na tas pas-pasu tasawuf len na ko tax a jóg mooy mabbu aqida, maanaam sharia, aqida sharia bi yëpp ci koor, pas-pasu koor ñi dagg ko, dootuñ woor. Aqida pas-pasu julli ñi dagg ko, dootuñ julli. Pas-pasu aji Màkka ñi dagg ko, dootuñ aji Màkka. Pas-pasu joxe azaka ñi dagg pas-pas boobu te di ko xeex nag, kenn dootu joxe azaka. Léegi nag jëf yu ñaaw yépp nag yuy safaan yooyu moom la ñuy prôné nag, yëkkati ko ci kaw, loolu la ñuy topp. Ahmad Lo, ndax lii dëgg la wala ay fen? Kon Ahmad Lo, lii nga wax fii yëpp lancé nañ la defi, ay fen la. Man maa lay dajjil chaque live nag, danaa leen indil téere Ahmad Lo bi, li mu wax ci tasawuf, tegal leen ko fii, jàngal leen ko benn par benn, ñëpp xam taqdis li ci Ahmad Lo wax, ñëpp xam ko, nga xam ne kenn du ko laaj kenn. Man li ma xam yëpp, sama mission mooy li ma xam yëpp ak lu ma gëstu, indil leen ko ngeen xam ko facilement, ñëpp jëriñoo ko te amut coono. Da ngeen koy jëriñoo rek, ngeen dem xeex ak ñoom. Te wax naa leen li ma leen di jox ci live bi, mën naa xeex ak wahabi yu ne yi, ku ko ciy jël mën nga cee dajji wahabis yi di xeex ak ñoom fii ba plus de 10 ans te duñ am dëgg ci seen kaw mukk. Kon Ahmad Lo, lii nga wax ci sa ñaareelu juzu bi ci page 314 bi di wax ne inna al harakata suufiya tastaxdifu ila naqdil oral aqidati al islamia sahiha urwatan urwa. Nee na pas-pasu waa tasawuf yépp mooy dagg bépp bànqaas, bépp car, bépp buum buñ takkee sharia rek. Waa tasawuf dañoo ñëw taxaw ngir dagg buum yi benn par benn. Léegi nag dafa ñu mu tegaat ci beneen ne wa tuhaawilu an tahdima jidaala shariatil munia. Nee na kon nag wa tuhaawilu an tahdima jidaala shariatil mania. Nee na kon li leen tax a jóg mooy tasawuf mooy màbbu miiru shariatul islamiya. Loolu moo tax mu ne wa tuhaawilu an tahdima jidaala shariatil mania. Lii Ahmad Lo wax na ko ci Taqdisul Asxaas te mënu koo weddi nag, moo ko bind, dofut. Nee na kon li tax a jóg waa tasawuf bokk na ci buum yiñ takkee shariatul islami yépp mu dagg ko benn benn. Te nag yemuñ ci de, wa tuaawiluhu an tahdima jidaara shariatul islamiya, mooy li leen tax a jóg encore bokk na ci ñu màbbu miir bi nga xam ne mooy miiru sharia bu dëgër boobu. Nee na màbbu ko moo leen tax a jóg. Tapote leen bu baax, tapotage yi des na parce que laay baa ngi wàcc, nañ tapote bu baax. Léegi nag mu waxaat moom Ahmad Lo de, mu waxaat nag ne wa ala haza, duma ci yem de, dama leen a bëgg di tafal waxu Ahmad Lo yi. Xola, capturé naa téereem bi de, wax yi muy wax ni dama leen koy tegal fii, xaaral ma tafal leen ko ci écran bi ngeen di xoolaale. Ahmad Lo di nga xam ne fàtte naa sax naka la ñuy tafeete sax, waa yaakaar naa fii la. Bu ko defee bu ma leen tafalee.
Oustaz, lii yëpp nag oustaz kii Omar Sall moo ko wax. Kanaa moom kii Ahmad Lo moom moo ko wax. Moom xanaa moom dafa yaroowut Sénégal bay gis réalité yi fi nekk wala pourquoi pas, man je ne comprends pas.
Yaroo na fi, xam na ko, naafiq moo ko jàpp, nifaaq.
C'est pas
Kese. Toujours nifaaq ci la ñuy dox ñoom seen lépp ay fen la. Voilà, dafa mel ni fii la ñuy defee Fii la ñuy defee, fii la ñuy tafee affaire yi. Dama leen di bëgg di tafal seen wax yi. Effet, voilà, dafa mel ni fii la. Oh, waaye dafay def nii parce que dafa gudd nii.
Da ngay retourner caméra bi, retourner caméra bi fi ñuy def retourner, da ngay tapé ci yow nga def retourner caméra.
Su ma ko retourner dina ñëw.
Oustaz, dégg nga ma?
Waaw.
Man na sama réseau bi tey moom xam naa ne gars yi ñoo ma njabar. Soo ko retourner dina leer quoi, su ko defee yow yaay ne ci gannaaw, doo ne ci kanam sa caméra bi quoi.
Ok.
Sëñ Saliou, sëñ Saliou, sëñ Saliou, defal ñaan ci réseau bi bokk sama réseau bi gars yi ñu ngi koy nu mu tuddati de.
Waaw, daa mel ni réseau bi kii kay naqari de.
Léegi fi ma nekk laay bës ma tourner caméra bi. Nan laay tourner caméra bi?
Waaw xoola boo Demee ci mode invité bi, xoola demal ci mode invité bi.
Waaw.
Waaw, demal ci mode invité bi, ci invité yi fi ñu nekk.
Waaw, mooy waaw.
Di nga gis sa bopp yaay ne ci kaw.
Waaw.
Gis nga fi ñuy retourner caméra, am na fu ñu def genre retourner caméra.
Waaw.
Di nga gis caméra bi am fu ñu retourner caméra.
Waaw, gis naa ko.
Waaw, foofu waa kay, waa kay, jaajëf, jaajëf.
Non, lii tourné wul parce que ni ma bëgg mooy Déedéet, lii dafa am lu ma bëgg mooy affaire bi dafa ci digg bi la jël, ci digg bi la jël, te dafa war a jël lépp, maanaam dafa ko jël digg bi, daf ko dagg ci digg bi la jël lépp, ñëwul.
Volume 1 bi la wala? Volume 1 bi la Volume 1 bi la wala volume 2 bi? Ma xool ba xam.
Ah, d'accord.
Parce que ku ko mën a kii mu defal ma ko, mu daggal ma ko, bu ko defee mu ñi dagg ko, ma man koo taf nii.
Xoolal oustaz.
Page 315 bi la, page 315.
Oustaz.
Waaw.
Ci fi nga xam ne mooy xam nga boo duggee ci caméra bi pour nga mën a mu indil la option bi nga xam ne mooy tax nga mën a taf photo.
Waaw.
Da nga gis mu defal la ay image yu vert, yu verte, c'est-à-dire option bi fi nga koy utee ci TikTok bi, da nga gis mu defal la ay image yu verte. Ci foofu dina ci am option boo xam ne boo ko fa choisir dina la mën a tafal capture bi lépp.
Mooy fi mu def image vert yooyu.
Waaw.
Am na bu am lu mel ni loxo loxo.
Dafa am boo xam ne loxo bi ci suuf lay nekk.
Voilà.
Loxo bi waaw, ci côté bi lay nekk effectivement.
Comme nii la wala nii nii nii, su boobaa du ma indi, du indi kii bi ci ginnaaw fële lay indi.
Sax daa mel ni comprendre li ñuy wax de.
Choisiraatal, foog nga duggaat ci image bi, choisiraatal, da ngaa génn complètement.
Duggal ci image yi nga tànn kii bi.
Voilà, ma def ci loxo bi fii nii, mooy bi am loxo bi. Am na bu am loxo fii nii.
Naxam, waaw, yaakaar naa boobu la.
Waa gars yi, en attendant débat bi di continuer, ah, ñu tapote waale, ah, ñu tapote waale.
Def naa loxo bi de, waaye kii bi andiwu ko ba léegi. Léegi xaaral ma génne leen ko ci sama téléphone bii nii, ngeen mën ko gis foofu rek, ñu continuer.
Léegi Oustaz, ban page nga nekk? Ban page nga nekk?
315.
315, juz awal bi, ah.
Waaw, mu ngi wax ne innal firqa
Sëñ Saliou.
Oustaz, xam naa xam naa bu yàggee 500 mu tijji Commentaire yi, ah.
315 la su nekkee yor nga ko 315.
Waaw, su yeggee 500 000 ñi tijjiwaat commentaire.
Ah, naam.
Sëñ Saliou, page 315 la, bu ne yor nga ko nga génn ko, sëñ Saliou.
Waaw, mais man juz 1 bi laa yor, mais Oustaz daa mel ni juz 2 bi la nga nekk de, fu ma juumul.
Waaw, ci juzu saani bi laa nekk, waaw, juzu 2 bi, ñaareelu juzu bi.
Ah, ñaareel bi, ñaareel bi.
Oh, xaaral, xaaral, xaaral ma génne ko ci téléphone bi, xaaral, xaaral ma won leen ko fii nii. Maa ngi ko capturé fii yëpp, ngànnaayoo wala naa ko. Voilà, léegi xaaral ma tourné ko, ma modifier image bi, tourné ko mu def nii ba pare, ma envoyé ko ci sama téléphone bi, dinaa ko mën a yéegal su booba, dina mën a taxaw. Comprend kii, am naa benn xalaat, am naa benn xalaat. Voilà, lii bii moom xalaat bi, voilà, xool leen sama loxo bi nii, affiche baa ngi nii, xool leen ko nii, capturé leen ko, gis ngeen.
Parce que dama ko dafa réglé.
Sa li sew na nag.
Dafa sew de. Xaaral ma désactivé ko. Léegi envoyé naa ko sama beneen téléphone bi, xaaral ma taf ko nii ngeen xool ko.
Maa ngi lay yónnee juz uzani bi, maa ngi la koy yónnee WhatsApp.
D'accord, soo ma ko yónnee WhatsApp dinaa ko mën a taf mu normal.
Léegi.
Ah aywa, kon mbokk yi, oustaz mun naa tijji commentaire yi de ah.
Voilà.
On tapote, on tapote, nañ tapote gars yi, nañ tapote, nañ tapote live bi.
Yaakaar naa ma xool ba xam ndax nii dina ñëwam déet. Voilà, xool leen ci suuf, ci suuf mooy ci suuf noonu. Inal firqata suufiya, gis ngeen ci suufa suuf mooy bind bi ci suuf nii, ci suuf.
Am.
Gis nañ ko.
Inal firqata suufiya.
Waaw.
Yéen a ngi koy dégg, yéen a ngi koy gis.
Waaw, ñu ngi koy gis, moo ne ci suufa suuf.
Voilà, gis ngeen inal firqata suufiya boobu, foofu la affaire bi.
Waaw.
Foofu la affaire boobu, affaire kii boobu tàmbali. Nee na inal firqata suufiya min ajhali tawaif bi uquqillahi ala xalqihi. Waa léegi Ahmad Lo, lii yaa ko bind wala bindoo ko? Ahmad Lo bind ne, mu ne inna firqata suufiya min ajhali tawaif bi uquqillahi ala xalqihi. Nee na waa tasawuf ñooy xeet wi gën a mën a ñàkkee Yàlla orma, di xotti ormaay Yàlla ci mbindeefam yi, mbindeefu Yàlla yépp. Waa tarixa suufiyanke yi ñoo ci gën a mën a xotti ormaay Yàlla. Gis nga ko? Léegi nag lii Ahmad Lo yaa ko wax wala waxoo ko? Man dama koy tiiñal rek, toujours rek ma tiiñal ko. Gis ngeen ko bu baax, du gis ngeen ko yéen ñëpp?
Askanele moom nee na téere bi ñu ko askanele, téere boobee ñu may askanele, loolu la wax de. Est-ce que kon moom la tamit? Man de dama yéemu sax.
Téere boobee yi nga xam ne ñu moo koy askanalee, téere boobee, ma ne ko yow it loolee loo kazaab moomee yaa bind téere boobee. Waaw, kon loo kazaab moomee, yow moomee yaa bind téere boobee nag, wax dëgg Yàlla. Kon docteur loolee nee na
Sëñ Saliou, maa ngi la ko doon yónnee de, waaye dafa mel ne ñii moom seen gàllaaji tey ñëpp la jàpp, nangu te ñëw de. Xaaral, maa ngi koy capturer.
Xoolal, dara bu leen dara métti, texte par texte laa leen koy jox yéen, bu leen dara métti. Fii léppay leer fii tey. Gis ngeen kon page boobu Ahmad Lo moo ko wax. Dootoo leen dégg na ku ne loolu Ahmad Lo waxu ko de, parce que man lépp lu mës a wax ci live, soo fa jógee mën nga ko wax fu la neex, kenn ñemeetu la taxaw ne la Ahmad Lo waxu ko, kenn ñemewu ko ci. Te yéen lii ma bind teg nii ci écran bi nii ba pare wax ko nii, dee leen xool ba xam ban cëkkal man moo ñeme ne Ahmad Lo bindul ko mu seet. Léegi nag page nee na te li tax a jóg tasawuf yépp mooy mabbu miiri shariatil islamiya. Ahmad Lo ko wax.
Mu ne watu aawilu an tahdima jidaara shariatil munia. Nee na li ko tax a jóg mooy màbbu miiru sharia. Te miir boobu, donte bu dëgër la nag, donte miir bi dëgër na, waaye sufiyanke yi seen guddeeg seen bëccëg mooy fexe luy màbbu miiru sharia boobu. Ba lépp loo xam ne ci arkaanul islaam yi la bokk, danañ fexe ba màbbu ko ba dootu fi, kenn dootu ko fi toppati. Kenn dootul julli, kenn dootul woor, kenn dootul joxe asaka, kenn dootul aj Màkka, kenn dootul julli, kenn dootul joxe asaka. Lii la Ahmed Lo wax ci juzu ñaareel bi ci page 314. Ba tey Ahmed Lo mu wax ci page 315. Man benn benn laa koy topp de, dama koy topp partie par partie, par ordre laa koy topp, page par page. Ba tey Ahmed Lo wax na ci page 315 bi ne inna firqa suufiya min ajhali tawaif bi huquqillahi ala xalqihi. Nee na waa tasawuf ci boppam ñooy xeet wi gën a ñàkk fayda, gën a mën a màbbu ak Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yépp sufiyanke yi ñoo ci gën a. Tijji leen commentaire yi, tijji leen commentaire yi. Ñoo gën a mën a ñàkkee teggin àqu Yàlla yi. Voilà, mu ngi noonu. Voilà, Serigne Saliou taf na ko. Kon xaaral ma def la grand écran. Oh, des naa leer. Voilà, ñëw na. Dafa mel ni connexion bi mooy daw des fois. Voilà, dafa mel ni ñëw na.
Yow Oustaz.
Waaw.
Yow, wax ji sax da nga leen a dimbale. Wax ji fi mu gën a fi mu tàmbalee foofu gën a doy waar di alxaamisatu. Anna xaari'a turaasi alfikri assuufi almudawwana fi muxtalifi al'udur iza am'ana an-nazara fi tasawuri suufiya lilluuli wal xutb wa cheikh assuufi yaxruju bi natijatin tuakkidu anna haulaai lam yatruku shay'an mimma yastaxiquhu almawla azza wa jalla min alsifaati wa anwaai alibadati illa wasafu biha ulaika almuxaddisin. Xoolal ma jëlee wax rek, mu ne sufiyanke yi daal mboolem melokaan woo xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala moo ko melolo, moo ko jagoo ak ci ay xeetu jaamu Yàlla.
Waaw kay.
Lu dul ne jël nañu yooyu askanee ko seen sëriñ yi nga xam ne ñoom lañuy sellal.
Ba pare foofu maa ngi ko noté.
Subhanallah.
Foofu maa ngi ko noté, moo tax ma ne la laalaguma dara, damay laal li mu wax ci tasawuf yi mu lancé defi, moom lay dajji par benn ba pare. Tijji leen commentaire yi.
Allahu akbar. Wa tawajjahu bi tilka al ibadati ilayhim wa tuakkidu an foofu la ñëwee nag. Wa tuakkidu anna firqata suufi min ajhali tawaif bi xuquqillahi ala xalqihi.
Ala xalqihi mooy fi ma toll nii, te foofu noonu dinaa fa ñëw léegi. Nañ tapote bu baax a baax a baax. Kon lii la Ahmad Lo yekk waa tasawuf, te do yeggaguma de, pareegul de, xaajagut. Dafa lancé défi, damay dajji défi boobu benn par benn. Gars yi jàmbaar ngeen, même pas 2 heures de temps fexe ngeen ba am 552 500 300 ci tapotage. Nañ dem 1 million balaa ñuy yegg 23h30 wala minuit. Léegi nag ba tey Ahmad Lo mooy wax. Léegi Ahmad Lo bi mu ñu waxee lii ci page 315 bi, xas ñi xas yu ñaaw yii. Waa léegi lan moo tax Ahmad Lo xasul, xasaalewul ne ñun comme nga ñun dañuy màbbu àqu Yàlla yi? Waa lan moo tax corrigé wul Muhammad ibnu Abdul Wahab mi nga xam ne fekk na ab noddukat nodd ba pare julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def fatwa ne nañ ko rey, ñi tër ko rendi ko, te dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nodd ba pare julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ba taxaw moom Muhammad ibnu Abdul Wahab. Dem leen ci kitaabu tawhid, kitaabu tawhid bu Muhammad ibnu Abdul Wahab.
Dem na bay wax ne wa man tawassala bi nabihi faqad kafara. Képp ku wakkiirlu ci yonantu bi, képp ku tawassul ci yonantu bi, taxaw ne bi jaay yonantu bi wala bi jaay yonantu bi, Yàlla na ma Yàlla may ci barke yonantu bi, nee na faqad kafara, weddi nga Yàlla, yéefeer nga. Dalil laa leen di jox, man du ma wax sànni de, lu ma wax wax fu mu nekk, te duñ ci weddi dara nag, dofuñ ci ne ñoom xam nañ ma bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag lii nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab wax na ko, lan moo tax docteur Ahmad Lo naafeq ba tontuwul Muhammad ibn Abdul Wahab ci wax ju bon ji mu wax yonent bi, ba rey nit koo xam ne te yemul ci loolu de. Muhammad ibn Abdul Wahab yemul ci loolu, dafa tegaat ne ci kitaabu tawhid ba tey Muhammad ibn Abdul Wahab, maa ngi leen di waatal ci Yàlla ne moo ko wax ci kitaabu tawhid, moom Muhammad ibn Abdul Wahab, sëriñu ñu Ahmad Lo, nga xam ne fu ko Ahmad Lo tudd ci téere bi da koy màggal, mook Ibnu Taymiya. Moom moo wax, Muhammad ibn Abdul Wahab nee na yonentu Yàlla Aadama sax bokkaale na Yàlla, ndax am na benn doom boo xam ne ba mu juddoo yu samma bi Abdul Haris, doomu Iblis. Nee na Aadama def na bokkaale bu rëy, ndax tuddee am na doom tuddee ko jaamu Iblis. Waaw, wax ju ñaaw ji Muhammad ibnu Abdul Wahab wax na ko ci kitaabu tawhid, di ko sosal kii nga xam ne mooy yonentu Yàlla Aadama. Wax ju ñaaw ji nga waxal ko ab yonent yi nga xam ne mënuñoo mooy Yàlla. Léegi nag, léegi li nga xam ne wax na ko, noo wahabisme ñoo bon dëgg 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 dëgg. Canceru àddina bi, canceru àddina bi mooy wahabiste yi. Léegi nag wax na fi moom it, nee na yonentu Yàlla Aadama def na bokkaale bu rëy rëy rëy, bokkaale ko Yàlla, ndax am na benn doom bu góor yu sama bi Abdul Xaaris, jaamu Iblis. Doom jooju Iblis la ko Aadama, yonentu Yàlla Aadama tuddee. Kan moo gis lii ci àddina? Fu ko nit gis, fu mu am? Fen rek la wahabi yu ne ma mën. Léegi nag nee na li waral yonentu Yàlla Aadama am doom tuddee ko Iblis, doom ju mu am dafay gaaw a dee. Iblis ne ko boo amee doom bu góor, boo amatee doom soo ma ko tuddeewut, doom ju du dund. Aadama daal di am doom tuddee ko Abdul Xaaris, jaamu Iblis. Allahu akbar. Kii ñii fen rek lañ mën. Kon nag Ahmad Lo, wax ji yaa ko wax ci page 315 ci juz saani bi. Kon wax na ne, nee na ci 315 boobu ne inna al firqata suufiya min ajhali tawaif ala bi uqiqillahi ala xalqihi. Nee na kuréelu waa tasawuf ñoo gën a réeree àq Yàlla, ndax dañuy màggu toujours maanaam miiru sharia. Léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam ne mooy sëriñu cëkkalmaan yi, damay pause foofu ñëw ci Muhammad ibn Abdul Wahab tuuti, joxe kàddu doog a mën a ñëwaat. Te bu njëkk xam nuñ mënoon a nuñ doon def seen manipulation ak seen mën a fen. Da ngay dégg ñu ne Oustaz Assane mënoo liir sax yow. Xam nga ñoom seen fen ak mën a manipuler, te ma leen di liiral seen téere sëriñ. Waaye ñoom lan moo tax fen nekk feebar ci ñoom, te ngay téye seen téere sëriñ yi di leen ko liiral, ñu naan la mënoo liir? Fen rek lañ mën. Waaye nag du njombe, ndax seen sëriñ Ahmad Lo moo dàq fen ci àddina. La nga lancé woon def yëpp génne naa ko, tegal la ko fi ci table ji, war na ne da ngay fen. Te moom dama leen di tegal fi ma doon gaaruwaale moom Ahmad Lo. Ba pare indil leen li ma wax ci Albani, ñi di ko mettitlu ba dem di ko laaj Ahmad Lo, Ahmad Lo di ci tont, di ma jéem a weddi. Ngeen xool seen manipulation. Xam nga cëkkalmaan yi fi nekk, taalibeem yi, da ngay dégg ko naan ma yow docteur Lo amul sa jot.
Ak am sama jot. Billahi wallahi tallahi, docteur Ahmad Lo maa ko teree nelaw ci kërug àddina ak ca këlmaan yépp, ndax saa yu ma génnee ñi xam ne ponkal dal na ci seen kaw. Ñoom xam nañ ko sax, moo tax sama live yàkkamti wuñ ko ci àddina. Léegi nag damay ñëw kon ci seen wax yi nga xam ne doon na ko wax. Xaaral ma génne vidéo bi fi ma Ahmad Lo doon gaaruwaale. Waxal leen fi muy yàqee aaya yi nag, aaya alquran yi ni mu koy yàqee. Yàq aaya, yàq aaya, dem ba toog di def fatwa di yàq aaya Yàlla, aaya yoo xam ne aaya bu yomb di ko yàq. Su ma leen ko waxee da leen di jaaxal de, da ngeen naan Ahmad Lo du yàq aaya. Non, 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 Ahmad Lo luñ ko mën a waxal moom du yàq aaya. Maa leen di tegal loolu, exclusivité la. Maa leen di njëkk a indil fu Ahmad Lo di yàqee ay aaya Yàlla, aaya alquran.
Ah, moom nee na alxuraan am na juróom-ñaari saar yu tàmbale alhamdulilah.
Xaaral ma wax leen Ahmad Lo yàq yi muy yàq aaya yi.
Oustaz, bu la neexee, balaa ngaa dugg foofu, am na loo waxoon ci ne Muhammad ibn Abdul Wahab reyoon na ab noddukat. Bu la neexee ñu indil la ko ci Duraru Saniya fi raddi ala al Wahabiya ci page 142. Page 142. Wa kaana yanha an salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ko dégg ndoo de. Wa kaana yanha an salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa yata'azza man samaaha wa yanha anil ityaani biha laylatal jumu'ati, anil ityaani biha laylatal jumu'ati. Nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax ci ay ahadis ci guddig aljuma, ni mu barkeelee ba ku ci julli ci moom alayhi salaatu wasalaam. Waaye moom wa yanha anil ityaani biha laylatal jumu'ati ak wa anil jahri biha alal manaa'iri, ci di ko biral. Gis nga de, wa yu'azzi man yaf'alu dhalika wa yu'aaqibuhu azadda al iqaab. Képp koo xam ne daan nga def lii, mooy di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci guddig aljuma, parce que daf ko dugal ci bidaa yi, wala di biral julli Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci minbar yeeg ci sooroor yi ni mel. Daan na képp ku daan def li daan na la wa yu'azzi man yaf'alu zalika, daka daan lor, wa yu'aaqibu azadda al iqaab, mu ko daan mbugal mbugal bu gën a tar ci mbugal yi. Oustaz, li nga doon wax mi ngi ne ñu ngi si doog ak si.
Waaw kay.
Hatta innahu
Lépp lu ma wax dalil da ci ñëw. Man lépp lu ma wax teg dalil. Te am na ku wax fii, am na ku commenté nii, des fois dama leen di laalaale. Nee na mu ngi tudd Koli Bantang, le Koli Bantang. Nee na ma: "Assane, yow tu as un doctorat d'abord." Day laaj ndax am naa doctorat am déet. Déedéet, ma tontu la, on ma doctorat de, waaye maay faj borom doctorat bi nga xam ne xamul dara. Muy benn. Ñaareel ba, doctorat jamono boobu, est-ce que xam ngeen benn affaire? Man dama gëstu gars yi de. Doctorat bu njëkk ba bi Ahmad Lo amoon, xam nga lan la tollool jamono bi? Équivalence licence. Te nit ñi am licence kese ñoo nekk ci biir live bi fii. Ma wax la loolu tey, yow xamoo woon loolu. Docteur Lo ci boppam waxal na ko boppam moom ci làmmiñam. Doctorat bi mu am ci jamono boobu, doctorat boobu moo tolloog licence su tey, te borom licence yaa ngi ci mbedd mi di wëndeelu.
Caw yee metti.
Léegi nag Ahmad Lo pen na ba nëpp. Léegi nag dama leen di indil bi ma waxee ci Albani. Déglu leen wax ji ma wax ci Albani, ngeen déglu Ahmad Lo ba mu cay tontu wax ya lañ ko laajaat, même mooyi ma wax de. Te lii daaw laa ko waxoon, daaw laa ko waxoon de. Te man maa njëkk a taxaw wax Albani ne jàngut école, deful benn, fréquenté wul benn université, horloger la woon bu doon defar montre, jàngut fenn, xëy ñëw bëgg ñu def ko mufti, muy jël suñ sëriñ si di leen attaqué. Saoudien yi ngemb ko. Te bi ma ko waxee, am na wahabi yu taxaw naa docteur Ahmad Lo talu la balay tontu. Waaye déglu leen li ma wax, sama wax yi ak ba Ahmad Lo di tontu ak ba ko waa ji di poser question, li mu wax ndax dëgg la wala du dëgg, ndax Ahmad Lo man la doon tontu wala du dëgg, yéenay àtteel seen bopp après. Déglu leen man sama wax ji, man lan laa waxoon, man lan laa wax. Déglu leen, ma tegal leen ko. Ñëpp daan nañ ko jéem a critiquer di wax, waaye Albani mooy kan? Mooy Albani. Albani benn horloge la woon, a jàngut école, fréquenté wul benn université, dem amul benn école diplôme boo xam ne moom la am.
Dafa demoon jël benn téere Ihya Ulumuddin bu Imaamul Ghazali di ko liir.
Déglu leen foofu.
Ko liiree, nee na gis ci ay hadis yoo xam ne nee na wérut, bu ca nekk mu dajj ko. Balaa muy génn àddina rek jël na 1000 hadis yoo xam ne yëpp daf leen a dajj sànni ca àll ba, ne benn wéru ca. Moom da daan bañ, moo fi indi ay tawasul daganut ak kenn du wax ne bi jaayi diw ak bi jaayi yonent bi ak bi jaayi nangam ak ñoom, yooyu yëpp moom moo ko dàq, ne hadis yooyu wérul, loolu dafa araam, loolu nangam nangam. Kon Albani moomu, saoudien yi ñoo ko ngemboon rek pour mu dal sunu tarixa yi, dal sunu tasawuf, lu ne mu yekk ko tasawuf. Saoudien yi, Arabie Saoudite ngemb ko, jox ko alal, di ko muulal ay téere, mu dem jël ko. Albani fréquenté wut école, horloger la woon bu doon defar montre, da doon defar ay montre. Mu jege mu dem jël téere Ihya Ulumuddin bi Imamul Ghazali, jël ci yenn addis ne wérul. Ñu jël ko nag, jël ko ngemb ko, def ko daanaka comme ab buur rek, tuddee ko Nasiruddin Albani. Mu jël sunu mag ñi ak sunu tasawuf, lu ne mu yàq leen. Waaye balaa muy génn àddina, mu génnaat ci loola, jéem cee dellu ginnaaw, attaqué saoudien yi nag. Mu jigi nag saoudien ya ko ngemboon ñoo mujj jëlaat ko, defaat ko noonu, di ko xeex, tuddee ko ak tanaaxudaatul Albani, daal di ne wuuteekat baa ngi ne koo xam ne gëmul dara, wuutee la lu nit ñi wax mu ne du noonu. Kon Albani moomu bokk na ci ñi nga xam ne moom imam Useymin ak ñeneen ak ñeneen doon critiquer yeneen téere.
Léegi xam ngeen li laa wax, dégg ngeen baat yi ma utiliser, mooy ne tey wahabis yi xam ne fenkat lañ. Xam ngeen nee naa Albani jàngut école, fréquenté wul benn université, dafa dem jëli benn téere di ko liir, ñëw saoudien yi ngemb ko di ko moolal ay téere pour mu dal ab benn kuréel. Xam nga loolu laa wax, xam ngeen leer na. Léegi nag xool leen ba ko waa ji posé question, nan la posé question bi. Yéen ñiy wax naan Ahmad Lo talu la, yéen a xamut, waaye Ahmad Lo xam na bu baax a baax a baax. Dofut jinne jàpp ko, jinne tongalu ko, xam na fi muy demee toilette, dofut jinne jàpp ko, xam na ma bu baax. Léegi nag déglul li Ahmad Lo tontu moom, ba Ahmad Lo di tontu, déglul lim tontu. Du dégg ngeen terme yi mu utilisé bu baax. Aca jël leen Ahmad Lo.
Cheikh bi kii nee na.
Dégg nga.
Xam daal.
Aca jël leen Ahmad Lo.
Cheikh bi kii nee na.
Sama wax bi day aw. Xaaral ma dindi lii. Léegi dégg ngeen terme yi nga xam ne moom laa utiliser, xam nga leer na. Déglu leen bi ñuy laaj Ahmad Lo lim tontu ak niñ ko laajee, déglu leen.
Bi kii nee na bëgg na xam daal. Cheikh bi kii nee na bëgg na xam daal kan mooy Albani, ndax nee na fee mu nekk ci France dafa am koo xam ne dafa ne Albani benn horloger la woon boo xam ne dafa nekkoon rek di lire benn téere ak di dal ci yenn kuréel yi, saoudien yi jël ko siiwal ko bañ jàpp ne boroom xam-xam la. Mu bëgg xam daal vraiment tuuti ci Albani.
Alhamdulillah, Cheikh Muhammad Nasiruddin al Albani day jaamu Yàlla la boo xam ne dénk na ko xam-xam bu bare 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 bari. Mujaddid la itam, maanaam ku beesal la ci xam-xamu xadis day ci ak dundam goo xam ne siècle yi ñu weesu, Borom bi tabaraka wa taala mi ngi feeñal ay boroomi xam-xam ci ay fànn. Jàpp ma ne feeñal na ci siècle yi ñu génn boroom xam-xam boo xam ne ci xadis liggéey na ci lim ci liggéey.
Xoolal, 7 minutes la nag, 7 minutes la, mais 7 minutes la te xoolal nee na pour xeeb ma de, bañ a tudd sama tur ak xeebeel gi ñuy def ci nit ñi, tax na sax ñi daldi ne benn waay moo nekk France di ko wax. Man de nekkuma France, man fii laa nekk. Te gis ngeen terme yi ma utiliser ci vidéo bi, ñoom moom lañ wax. Te lii vidéo lii matul un mois wala mu yem ci. Te vidéo bi daaw la woon, daaw laa ko def. Vidéo bi moo njëkk a siiwal Albani ci Sénégal fii. Assane bu France, Assane fu mu nekkee France fan laa jaar. Mais fen lañ mën xeeb seen mbokk jullit. Yow bu Ahmed Lo demee bay xas sufiyanke yi di ko référé woo ci ay chrétien, ay catholique, ay nit ñu nekkul jullit, nga xam ne kii moo bon gépp ak bon. Léegi nag Seydi Jibel, bàyyil tooñ. Léegi nag xoolal wax yi fen yi
Nga xam ne fen na ko. Am na leneen lu ma leen dig. Déglu leen, ah, pareeguma ci téereem bi de, taxdis bi de. Xaar leen ma wax leen Ahmad Lo aaye bi ni muy yàqee aaye alquran ak aaye Yàlla yi. Comme que ñoo aaye Yàlla yi la ñuy wax. Déglu leen. Déglu leen ni muy waxee aaye bi.
Alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñii la Borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu.
Déglu leen de.
Wala nabluwannakum bi cheyin min al xawf, ci wàllu sécurité.
Déglu leen.
Wal juu, danaa leen nattu ci ab xiif. Wa naqsin fi samaraat.
Wa naqsin fi samaraat, fan la am ci àddina? Ku ko xam rek aaya bi ca kalmaani seen làmmiñ bu rëy bi yëpp, bindal leen ma fii. Wa naqsin fi samaraat, acca na ñëw. Wa naqsin fi samaraat, ban aaya la? Déglu leen de, ma commencé waat. Wa naqsin fi samaraat, déglu leen. Comme que ñoom ñoo peeg alxuraan, ñoom alxuraan bi ci seen kaw la bàyyi la wàccee, ñoom nañ xam dara.
Danaa leen nattu ci ab xiif. Wa naqsin fi samaraat bi cheyin min al xawf wal juu wa naqsin.
Déggal de, acca mu ñëwaat. Xam nga mosoo leen a dégg fu Ahmad Lo di yàqee ay aaya.
Ida Asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñii la Borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu. Wala nabluwannakum bi cheyin min al xawf, ci wàllu sécurité. Wal juu, danaa leen nattu ci ab xiif. Wa naqsin fi samaraat.
Wa naqsin fi samaraat, fan la am ci àddina? Wa naqsin fi samaraat, déggal de, déggaatal de. Ahmad Lo, demal jàngi.
Danaa leen nattu ci ab xiif. Wa naqsin fi samaraat bi cheyin min al xawf wal juu wa naqsin.
Wa naqsin fi samaraat. Non, saa waay, gars yi dañoo neex te nag.
Iyaala iyaala.
Lii xola mu ne fegg feewu nag.
Tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu. Wala nabluwannakum bi cheyin min al xawf, ci wàllu sécurité. Wal juu, danaa leen nattu ci ab xiif. Wa naqsin fi samaraat bi cheyin min al xawf wal juu wa naqsin.
Wa naqsin fi samaraat. Léegi nag bu fekkoon ne nekkul baatam nii wala mu nekk lu yàgg-yàgg, da ngay dégg ñu ne ah non, keneen na ko wax. Léegi nag xool leen ndax Ahmad Lo mii, te pourtant musu ñoo génnee fu Ahmad Lo di yàqee aaya, te foog nañ ne Ahmad Lo du yàq dara. Man 2 jours kese laa topp Ahmad Lo, topp fatwa mi, topp kiyoo mi, génnee ci plus de ñaata faute. Wallahi dëgg la, wallahi Demba an wax nga dëgg. Nee na à vérifier sax s'il a vraiment un doctorat. Nañ xoolaat sax, est-ce que duñ taxaw seetlu ba xam ndax Ahmad Lo am na doctorat boobu wér na am déet sax, est-ce que am na doctorat? Yow koo xam ne waxu Yàlla ji da nga koy yàq. Yow bu fekkoon ne baat nga yàq sax, ñu ne waaw, baat loolu comprendre naa ko, loolu day dal ñëpp. Mais yow nga tëb aaya, nga tëb aaya, maanaam nga tëb ab baat, baatu lëmm la tëb. Su fekkoon dafa yàqu baat bi, ñu ne waaw, mais dafa tëb baat, baat la tëb, tëb benn baat bu nekk ci diggante bi dem feneen. Léegi nag déglul, dégluwaatal de.
Ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñii la Borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu. Wala nabluwannakum bi cheyin min al xawf, ci wàllu sécurité. Wal juu, danaa leen nattu ci ab xiif. Wa naqsin fi samaraat bi cheyin min al xawf wal juu wa naqsin.
Dégg nga, xamul tus ba pare bëgg a dal ci suñ kaw mag ñi. Te ni ma démasqué Albani laay démasqué Ahmad Lo ba ñëpp xam ne xamul dara. Téereem boobu sax, est-ce que sax traduire luñ ko sax moom muy wax ñu koy bindal, muy wax lu ko neex ñi di ko bindal ci arab. Ndax lii voix wu Ahmad Lo la. Na ma benn cëkkalmaan bindal ci commentaire yi ne ma du Ahmad Lo, parce que fen moom dañ ko mën. Nañ ma ko bindal fii ne ma Ahmad Lo la wala Ahmad Lo aaya bi ni mu ko waxee noonu la wala du noonu. Kon Ahmad Lo, il paraît que sax est-ce que usurpé wut sax doctorat jàmbur, ndax yàqam yi ci fatwaam yi dem na ba ci même waxtaanam bi daf cee waxaale ne benn jigéen buy feebar, jëkkëram di ko faj, weccet bi di des, weccet bi des, est-ce que jar na sax Jigéen bi mu ngi koy jël daal, maanaam li jigéen bi li ko jëkkëram jox pour muy fajoo, mu ngi ciy jël léeg-léeg di ci am luy des, mu di ko sàccaale di ko denc. Léegi nag ñi laaj Ahmad Lo ndax loolu jigéen bi war na koo def, mu ne waaw, kooku waru koo def ndax moom mu ngi faj, ñu ngi koy faj te jëkkëram ji faj googu di ko jëkkëram di ko faj warul jëkkër ji, waru ko. Xaaral ma xoolaat ko, man enregistré naa yëpp. Yéen tax ngeen ma dem di gëstu Ahmad Lo, macha Allah, borom kado bi, macha Allah. Gëstu naa Ahmad Lo te maa leen di génneel càncaayu Ahmad Lo ak ñàkk a jànguk Ahmad Lo ba ngeen xam ne tous xamu ko.
Mais gars yi, bu leen topp neexaayu débat bi ba ngeen bañ a kii partager, tapoter, nañ tapoter waale en même temps.
Partager leen, tapoter, te képp kuy wahabiste, man bokkuma ak sufiyanke yi daw débat de. Benn sufiyanke du daw débat, mais man maa ci rawati sufiyanke. Xola wahabi bu dof bu bëgg a débat na ñëw yéeg. Am na ku ma ko waxoon, Bachir Diouf, nee woon na ma dafa bëgg a débat ak man ci taqdis, defal demande nga yéeg fii. Sama live benn dof musu fee ñemee yéeg di dof doflu. Sama ginnaaw kay dañuy toog ci seen live ya, Oustaz Assane nii iji bi, Oustaz Assane arab bi nii, Oustaz Assane. Waaye jàkkaarloog man Assane mii, Assane day défier ko yomb na, waaye jàkkaarloog moom a jafe nag. Yàlla xam na ko. Ku ko weddi rek laajal ñi jàkkaarloog man, ñi jot a jàkkaarloog man. Léegi nag aaya bi doyalaguma ci.
Ah non, man doylu ma, Oustaz.
Waaw.
Oustaz.
Waaw.
Daa tëb, dafa tëb moom sax fi mu yow boo dégluwaatee aaya bi, moom ba mu ne minal xawfi wal ju'i rek tëb na wa naxsin minal amwaali wal anfusi, doog a ñëw nag wa samaraati moo ñëw foofu.
Wa samaraat.
Daa dafa tëb xalangu.
Wa naqsin ba pare nag yemu ci de. Bu ne woon wa Samaraat sax mu tane de, waaye wa naqsin mina samaraat.
Xoolal li ma la wax.
Xanaa loolu moom samaraat googu buñ ciy def naqsin moom, xanaa boo jiyee toolu gerte wala toolu dugub, dañ ciy dagg kenn ay wàññeeku, ay bànqaas la ñuy dagg, muy wa naqsin mina samaraat.
Loolu dafa juum de, dafa kii aay bi dafa tëb lu bari.
Man doyalaguma ci aaya bi sax, xaaral ma joxaat leen.
Maanaam foofu nga tegaat ko te gars yi dañ ko vérifié, mi ngi suratul Baqara verset 155.
Daa mel ne daa mel ne Daa mel ne loolu lañ doon wax ca jamonoy daara ja, runge runge.
Kii runge wut ndànk de kii, waaw, kii runge bi, xam nga des fois, xam nga runge, kii runge wut de, xam nga runge bañ koy wax ci daara ja mooy da ngay tëb aaya, da ngay tëb saar bi dem ci beneen saar wala nga tëb feneen. Tey ngay julli commencé qul huwallahu ahad, nga dem ba ci yàgg allahu samad, nga tëb, xamatoo foo jëm, nga runge génn saar woowu ndax mënoo ko yeggali, nga ne lam yalid walam yulad, wala dégg waroo yegg sax, nga tëb saar boobu nga ne minal jinnati wan naas. Loolu mooy runge. Loolu lañ doon wax ca daara ja, runge. Waaye nag kii runge wut, dafa yàq benn aaya bi, tëbut aaya de, dafa jël ay baat yàq ko foofu. Lii du runge de. Xola, dégluwaatal aaya bi, du ma ci doyal.
Ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñii la borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu. Wala nabluwannakum bi cheyin min al xawf, ci wàllu sécurité, wal juu, danaa leen nattu ci ab xiif, wa naqsin fi samaraat, wa naqsin fi samaraat, bi cheyin min al xawf wal juu wa naqsin.
Dégg nga ko, xola mu indiwaat ko nag di jéem a waxaat.
Fi samaraati.
Waaw.
Fi samaraati la wax, fi samaraati.
Voilà.
Dafa tëb.
Ida asaabathum
Fii samaraati.
Dafa tëb.
musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñii la borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu. Wala nabluwannakum bi cheyin min al xawf, ci wàllu sécurité, wal juu, danaa leen nattu ci ab xiif, wa naqsin fi samaraat, bi cheyin min al xawf wal juu wa naqsin.
Gis nga ko léegi nag.
Dafa tëb ba pare dolli ci ab xaraf. Wa naqsin wal amwaali wal anfusi was samaraat, moom mu ne wa naqsin fi samaraat.
Dolli ci araf Fi samaraat.
Fii googu ndollante la, ziyaada la.
Musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñii la borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu. Wala nabluwannakum bi cheyin min al xawf, ci wàllu sécurité, wal juu, danaa leen nattu ci ab xiif, wa naqsin fi samaraat, bi cheyin min al xawf wal juu wa naqsin.
Léegi nag lii, léegi ndax lii moom.
Yow sax nga baal ma sax, moom dafa def ziya, dafa dolli ci alquran gi fii googu neewu fa.
Waaw, déet, wa naqsin gi nag, wa naqsin fii samaraat dafa am.
Fii.
Ahmad Lo moo neex. Te léegi nag.
Oustaz. Oustaz, tàmbale aay moom lan la ko tàmbale? Wa bashir wala?
Ah, wa bashiri sabirin.
Ah, dafa ñëw directement rek.
Wa bashiri sabirin.
Jóge fa rek, waaw.
Léegi nag daa tëb, wallaay wax nga dëgg, kii nee na daa tëb ba doyal, kii kay daa tëb ba doyal, kii lim tëb bu ko tëboon ci olympique ba saut en saut longueur, su ko tëboon rek nekk champion du monde. Xam ngeen ñiy tëb olympique yi noonu, ñiy tëb saut longueur, même école dañ ko daan def. Waa ji nee na daa naaw, daa naaw, wallaay daa naaw, kii kay comme avion. Gis nga saut longueur yi ñu daan def école, 100 mètres, très bien. Ahmad Lo defut cent, du defut 100 mètres de, 1000 mètres la def wala 1 kilomètre. Ahmad Lo 1 kilomètre la def. Ahmad Lo daa tëbee fii. Omar Sow bindaatal nee nga ñi ragal Yàlla. Léegi nag yow déglul, ndax Ahmad Lo li mu wax ni alxuraan la, bu dee jàng nga déglul.
Ne ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñii la borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu. Wala nabluwannakum bi cheyin min al xawf, ci wàllu sécurité, wal juu, danaa leen nattu ci ab xiif, wa naqsin fi samarat, bi cheyin min al xawf wal juu wa naqsin.
Wa naqsin fi samaraat. Léegi nag am na feneen foo xam ne ba pare nag seen unk yi boobu, seen unk yaa ngi toog, seen unk yi, unk yaa ngi toog nag. Waaw, boobu seen unk yi ñu ngi toog. Xaaral ma tafal leen benn unk fii ba pare doo ko joxe kàddu. Xaaral ma tafal leen benn unk ngeen xool ñi ma ni ay Shaolin Ninja. Xam ma tegal leen seen unk yi. Uxti yi ñooy unk yi, seen uxti yi, uxti yi ñooñu ñooy unk yi. Waxoon naa bu kenn waxati uxti yi, nañ leen di wax unk yi. Voilà, fii la ma tegal leen benn unk, ngeen xool ko comme ay ninja, tortue ninja, seen tortue ninja yi. Xoolama kii, xoolama kii, xoolama tortue ninja bi.
Mais Oustaz.
Tijji leen seen micro yi ngeen ree tuuti, ree leen. Tortue ninja yi, xool ko, mooy ndey jom xawma moom lañ jàppoon. Mu génn di wax naa dafay am, amul lenn, dafa am feneen fu ma jaar moo tax may kii. Xoola ñu mën ni tortue ninja. Xam ngeen tortue ninja? Xaaral ma woon leen tortue ninja, xool leen.
Sëriñ bu mag la ci gars yi de. Est-ce que du moo leen di jiite juma sax?
Ah, te nee nañ baatu jigéen awra la de, te ñoom seen jigéen bi mooy ŋàppi ŋàppi ci seen kanam. Tortue ninja bi, xoola. Voilà, bàyyil ma bii ma ñëw, damay ñëw, dafa am tortue ninja bu ma leen di wan, ngeen xool nit ñi roog tortue ninja yi. Tortue ninja, xool ko. Waa léegi ñoom seen taar yi dañ koy nëbb ba tax mu jaral leen muuru bi ba man ni di mën lañ ma la ñu saytaane. Waa léegi lu tax ñuy sol vert ak di takk lang yooyu noonu, mooy cat ñaar yu weex yi, lang-langal yooyu noonu di dolli taar, te yow nee nga sa kanam warul feeñ. Léegi rafetal bi pour lan la? Ak ñii ku leen bëgg a nopp fooy dem? Ñii vrai saay-saay lañ. Xoola seen muuraay bi nii, xam nga yow mënoo xam ci kan la ci àddina, mën ngaa tase ak moom ci mbedd bi doo ko xam. Léegi nag ñii ñooy pare sol seeni suufees dem ca baal ba baale ba mu neex leen, ñi xëy muuruwaat nii di mën lañ mën lañ ñu ne jabari saytaane. Ëlbateku nag seen unk yi nag ñooy seen uxti yi, seen uxti yi ñooy unk yi. Xaaral ma génn ñii man ni ay tortue ninja noonu.
Oustaz, dama yaakaar ne affaire yi ay camouflage la, parce que lii góor mën na ko sol, jigéen mën na ko sol, te góor ak jigéen tamit mën nañ ko sol dugg ci ruqutaay. Da nga yaakaar ne ay jigéen la, ñaari jigéen lañ fekk, góor ak jigéen la, du wóorul de.
Góor ak jigéen la. Xola, looloo tax ñu aaye ko France, interdire ko, même dañ ko interdire Makkatal Mukarram ci boppam, dañ fa interdire lii tortue ninja yi, unk yi. Xoolal ma rek unk yi niñ mel. Xaaral ma woon leen benn tortue ninja, ngeen xool tortue ninja yi niñ mel, ñoom ak ñoom kiif kiif. Léegi nag suñ paree muur seen kanam yi, suñ ëlbate ko, buñ demee ba génn écran yi, daal di muri seen awra yi, di taxawaalu rek ci seen biir.
Te nag gis nga man genre yi damay taseeg ñoom de, mais noonu lañ foroxee nag, soo taseeg ñoom.
Salte lañ def.
Da ngay téye say bakkan de.
Wala sa place bu fa benn unk ñëwati,
Unk bu fa ñëwati bu ko defal dara, romb ko foofu parce que dañoo sal seen mbokk yi. Xaaral, ñii lañ bokkat ñoom. Xoola Tortue Ninja yaa ngi nii, ñoom ak ñii ñoo bokk ndey ak baay. Xool leen, mooy ñii. Xaaral ma envoyé ko ci sama téléphone bi sax, dugal ko foofu. Ak maa ko daan seetaan Mickey boobu, Tortue Ninja.
Non kay.
Du ma ko daan
Donatello la.
17 heures la daan am.
Donatello moo fa nekkoon.
17 heures la daan am.
Donatello moo fa nekkoon. Michelangelo.
Donatello, très bien. Tortue Ninja boobu bu nekkee xale
ak non man dama leen jàppoon sax, ñeent lañu woon. Donatello, Michelangelo. Xamoon na ñeent lañu woon, xaw ma ne jàppoon naa leen de. Ah, Seydi Jabel.
Mais yaakaar naa quatre lañu woon, quatre.
Seydi Jabel, koo ci jàpp?
Quatre lañu woon, quatre.
Waaw, Donatello, Michelangelo. Man xamoon naa ñaar yi.
Man dama ci jàpp kenn.
Donatello, Michelangelo.
Amoon
Xawma ak Raphaël, Raphaël, Raphaël. Soo ma waxee lettre bi kay léegi ma wax la ko, quatre lettres yi boo ma waxee ma wax la tur yëpp. Waaw, Raphaël la, Donatello, Michelangelo ak lan?
Li jàppatuma ci benn. Du ma ko daan tardé de.
Astafurlah, Oustaz.
Donatello, Raphaël, Michelangelo ak Leonardo.
Oustaz, soo changé soo tourné, retourné sa caméra bi rek moom dina feeñ.
Waaw kay.
Leonardo.
Leonardo.
Keneen ki Leonardo.
Leonardo.
Leonardo, Leonardo.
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 Affaire dañ ko daan seetaan. Suñ demoon suñ demee julli daara suñ demee
Mbokk yi, subhanallah, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, sëñ Bébé Tek, ragal leen Yàlla.
Xoolal Tortue Ninja yi, ñii ñooy sëriñu, ñoo yebal unk yi.
Haram, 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 haram.
Ñii ñoo yebal unk yi. Xool leen, xool leen seen différence ak unk yi. Xool leen luy différence bi.
Subhanallah.
Léegi nag kii moo leen di daaxoo, ñi topp ci ginnaawam.
Non, kii kii Moom comme yaayu.
di fen. Moom nee na biñ koy jàpp te déglu leen wax ji boo xam ne de.
Kii moom comme yaayu comme yaayu Michelangelo moom kii moom.
Moom nee na biñ koy jàpp si ne ko commissaire bee la soxla, nee na dañoo ñëw fekk ko mu ngi toog, ñu ne ko commissaire bee la soxla, mu ne ci laa jug dem solo yére. Kon moom solutoon yére moom. Audio mi de.
La woon noonu.
Nee na solutoon yére, dañ ko wax ne ko commissaire mooy biñ koy jàpp bu mujj bi boobu fekk na mu ngi muuru comme nii, mu ngi bokk ci ñoom.
Waaw.
Nee na ci lañ ko wax ne ko commissaire bee la soxla, convoqué la. Nee na ci laa jug dem solu sama yére ba pare muuru.
Subhanallah.
Muuru bi si live yi la yem, oustaz tamit.
Live yi la, écran yi ci la ñuy muuru. Buñ jógee ci kii bi dañuy muri seen kanam yi ba muri waale leneen. Non, ñii li ci ñoom kenn mënu ko wax. Ñii ma ni ay Tortue Ninja ëlbate ko.
Mu xaabala bi fu ñu koy defee, ma ne dem mu xaabala jot na de oustaz, est-ce que du ma bindu ji ci mu xaabala bi?
Ah, yaakaar naa ko de. Seydina sëñ Cheikh Seck, macha Allah, ñu ngi lay delloo ziar. Léegi nag ñu continuer kon ci Albanie, ñu génnee Tortue Ninja bi dem ci Albanie.
Gars yi, ñu tapoté affaire yi, tapotage yi wàcc na, ñu tapoté, partagé ah.
Bu leen fàtte ne nag def na beneen partie après muy Mbàkke Saaxo, moom it dañuy ñëw ci moom Qur'aan yu
Yëg nga ne démb man la doon laay fal léegi na.
Dañoo ñàkk fayda te alxuraan ji xamuñ ci dara ba dara booloo jeex bëri wax. Léegi nag wala jërëjëf soxna Amina, fàttali nga ma nday joom, nday joom ñàkk joom, maanaam joom ñàkk joom la, nday joom ñàkk joom. Kooku nee na da doon daawa ci biir kaso gi, léegi ba dugal na fa ñu baree bari ci sunna si. Moom nday joom a wax, nee na da doon daawa ci biir kaso gi ba dugal fa ñu baree bare, léegi ñu ngi dund sunna te xamuñu woon seen diine, moo leen jàngal jàpp yeeg sangu yeeg nangam nangam. Voilà, léegi Abbas Lo, gars yi dañ ma wax ne bul tontu commentaire yi, ñii dama leen di topp bañ sës. Nee na ab oustaz du xaste. Yéen a ngi doog a nangu ne oustaz la, yéen a waxoon ne man du ma oustaz de pourtant. Muy benn. Ñaareel ba, ab oustaz du xaste. Léegi nag lan moo tax ku wax ne ab docteur la di xaste moom? Lu tax waxu leen ko ko? Fen rek ngeen mën ak naa fet. Léegi nag ma ñëwaat ci Ki nga xam ne mooy Albani. Albani, yéen ñëpp foogoon ngeen ne Albani ca jamono yonent bi la wala ca jamono saxaaba yi la. Duñ bàyyi ndey jom de, kooku du ndey jom, ndey ñàkk jom moom la. Léegi nag Albani, ñu bari foogoon nañ ne kaana min ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax kaana min akbari akaabiri sahaaba, mu ngi bokkoon ci sahaaba yu mag ya. Te Albani bërki démb boo njaay la. Léegi nag nday ñàkk jom, nday jom moomu du nday jom de, nday ñàkk jom, nday ñàkk jom, nday ñàkk jom. Kon nag wax leen ko nday ñàkk jom, tuddee leen ko loolu, nday ñàkk jom kooku la. Léegi nag seen uxtu yi nag ñooy seen unku yi, uxtu yi ñooy unku yi, seen unku yu ñuul yooyu ñooy sol seen yu ñuul yooyu. Suñ jógee ci seen conférence de presse, xaw ma seen musiba naaru laay yooyu ñuy jógee fena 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 fen ba dogal ba doyal, daal di jógee foofu joxante rendez-vous ñoom ak seen nee nañ seen góor ña.
Waaw, mais Oustaz, man lu ma bëggoon laaj, xanaa waa bés ñoom fen dafa dagan, dañ ko daganal wala man je ne comprends pas de.
Ñoom, ah, mais ñoom ci fen nañuy dëkk parce que seen.
Dafa bokk ci seen charte yi, charte wahabis.
Dafa bokk ci seen charte yi, charte yi.
Charte yi loolu la, da ngay mën a fen d'abord.
Voilà, dafa bokk ci charte wahabis, faaw nga mën a fen. Te bii live bii di ñëwaat, dama leen di indil ponk yi nga xam ne deux, maanaam 2500 charte ci wahabiste ci fen ci la bokk. Su boobaa nag ma limal leen ci quelque rek, après doog a continuer, waaye dinaa leen limal ci charte wahabiste yi quelque. Léegi nag dama leen koy wax léegi sax, doog a continuer ci Albani. Charte wahabiste, fen ci charte yi la bokk. Boobu mooy bu ci njëkk bi moom. Fen, boo mënta fen mënoo doon wahabiste. Bëgg jigéen ci charte wahabiste yi la bokk. Sosal ay gor ci charte wahabiste la bokk. Jouer film indo, lancement indo, jouer cowboy muy naafeq, ci charte wahabiste la bokk.
Ak tàngal sa
Ñàkk a jàng, ñàkk a jàng ba pare mën a fen te dëgër fit, ci charte wahabiste yi la bokk. Diaboliser ay doomu aadama.
Ñàkk mën a sangu farata.
Ñàkk mën a sangu farata ak diaboliser doomu aadama te teg ko ci ay fen, ci charte wahabiste yi la bokk. Xeeñ, xeeñ, maanaam duñ laal parfum. Ñoom parfum pour ñoom bidaa la. Ñoom pour xeeñ ñi seen burkaay yu tilim yooyu, ci charte wahabiste yi la bokk. Sol yére yu tilim, duñ diw, yeel yu weex mel ni craie blanche, ci charte wahabiste yi la bokk.
Tëmbal. Tëmbal, tëmbal, tëmbal. Oustaz, Oustaz, rey naa la. Oustaz, rey naa la. Ah, charte la de, dañ ko bind, dañoo bind ne góor du sol slip. Billaay walaay, góor du sol caleçon, dañ ko wax.
Live bi ku ko
Billaay walaay taala.
Ku ko tardé, tardé nga lépp ci àdduna.
Billaay walaay.
Gars yi tappate leen wala ma fay live.
Xoolal Serigne Saliou ngi nii, Serigne Saliou ngi nii, Serigne Saliou alxuraan a ngi nii, laaj ko. Serigne Saliou alxuraan a ngi nii, laaj ko. Seydina Issa sama nijaay, maa ngi lay siyaar bu baax. Xam naa ne gis nga partage live bi, jërëjëf ci seen teewaay yéen ñëpp. Ki mooy Seydina Issa Laay ku Oustaz.
Seydina Issa Laay maa ko gën a xam.
Borom tawfeex la te ku bëgg yoonu Sofiyanke la.
bés bu set Bés bu set dañuy déggante.
Barke borom
Seydina Issa, li tax joxaguma ko kàddu, dafay am kàddu goo xam ne dafa yaatu. Kii bés bu set ñu déggante téléphone. Seydina Issa sama xarit foofu la. Moom dafay am kàddu gu mu war a wax, dañ koy jox kàddu, jox ko temps. Loolu tax ma bàyyi ko ci biir. Maa gën a xam, maa ko yëgal sax nag, maa ko yëgal. Léegi gars yi, tapote leen wala ma fay laay.
Macha Allah, macha Allah.
Parce que
Waaw, foo ñu tapat, foo ñu dem 1 million waay. Waa Xelkom, ana ngeen waa Xelkom?
1 million, parce que waa wahabi si, xam nga amoon naa fi live 5 millions 600. Nee nañ dootuñ amati 1 million nag. Ñoom loolu la ñuy lancé défi. Man de li ñuy docteur Ahmad loo lancé woon défi, yëkkati naa, relevé naa défi bi. Yéen nag li leen sufi, li leen wahabi yoone yi lancé défi ne du ngeen am 1 million, war ngeen a relevé défi bi. Yéen ñi, yéen la war fi mu toll nii.
Wala ñu désactivé waat connexion commentaire yi, gars yi mën a tapoter, ndax biñ désactivé commentaire yi ci la gars yi amoon 500 000 yi. Suñ tapotewul mu gaaw rek, ñi désactivé waat commentaire yi, espace bi vide, ñi mën a tapoter foofu. Léegi bokk na ci charte wahabis yi xeeñ, bokk na ci charte wahabis yi tëmbal. Duñ sol tubéy, duñ sol caleçon. Tubéy yi jàllaabe ak ni mu oyofee moom la ñuy sol di lambar lambar rek moom ci digg dëkk bi, di dem ci jàkka bi. Bokk na ci charte wahabiste mën a toroxal jigéen, parce que ñoom nee nañ seen jabar yi duñ def ak ñoom préliminaire. Nee nañ loolu biddaa la, du ful la. Ñoom jàpp nañ ne loolu du ful la. Ñoom jàpp nañ ne loolu du ful la, mooy ñëw ci sa jabar, jegeeg moom, di waxtaan ak moom, séq ak moom, mu am bànneex, am yëg-yëg, ngeen doog a dem ci seen li ngeen war a def. Nee nañ ñoom loolu ñàkk fayda la. Nee na pour ñoom loolu du ful la.
Mais oustaz, loolu yéeme na de.
Duñ préliminaire. Ci désactivé woon connect commentaire yi de. Voilà, chinois bi yéegal, chinois bi acca, yow lañ, chinois bi yéegal, chinois bi acca kaay, dañ ko soxla fii moom it ak xam Omar Sall ak man ci Omar Sall dara. Xola xam sa moomeel, may ma benn une minute rek ngir Yàlla, ma chinois bi ñëw ngir Yàlla rek, may ma une minute rek. Xam sa moomeel, xam sa moomeel, waaw, maa lay yéegalaat léegi, may ma ma wàccee la rek, yéegal chinois bi, maa ngi lay yéegalaat léegi incha Allah. Ayca chinois bi.
Oustaz, man bi nga njëkk a wax moom, bi nga njëkk a wax.
Aleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Ak Serigne Touba Mbacke, yaa ngi may daaj fi ma ne man.
Àddina yëpp ak may message sama beneen téléphone bi naan ma billaay wallaay mënatu ñoom nooy ndax ree. Te nag am na sa vidéo bu ma téléchargé de, mooy bi yow da ngaa baax ci Omar Sall, mooy bi Omar Sall di tëkkuwaate noonu naan day Omar Sall day saaga de, te nee nañ ma Oustaz du saaga. Ki waxoon ne Oustaz du saaga, déggal. Déggal Omar Sall.
Xam nga Omar Oustaz.
Déglu leen.
Billaahi lazi laa ilaaha gayruhu, dencal audio bi, man Omar Sall maa ko wax. Sa morom yu la ëpp gënoon nañoo réew, mais ñuus naa leen ba ñu xam ne du ma seen morom, du ma xeex ak Di nga toog fi nga toog, nga pare, nga tourné, nga ñëw.
Yaa Oustaz.
Nee na ñuus na gars yi, ñuus na ah.
Xam nga Omar daa xamul ne dong la ko séqal. Man groupe bi mu doon waxtaane, man bu ma amee problème piis, man moom ci jëm boppam moo may dugalaat, moom ci jëmmam mooy joxe sama numéro, ñu dugalaat ma ci groupe bi.
Ah.
Barke Serigne Saliou Mbacké, yaa oustaz, waaw, man de njàngale mi am na solo lool, te fan yi dama ko kii, mu ne waaw, barakallah, dinañ joxewaat sa numéro, muy dugal ma. Léeg-léeg mu ñëw ne groupe yi am na kuy génne vocal yi, damay ree ba toog fi man.
Nee na Xoolal sa compte bi laa ko jëlee de.
Omar.
Nee na ñu ko defoon. Ñuus naa leen, déglu mu ne xoolal, jëlal boobu.
Am na ñaari at audio bi, am na ñetti at, ñett.
Billaahi lazi laa ilaaha gayruhu, dencal audio bi, man Omar Sall maa ko wax. Sa morom yu la ëpp gënoon Mais ñuus naa leen ba ñu xam ne du ma seen morom, du ma xeex ak yow ci dara.
Du dara, day waar.
Di nga toog fi nga toog, nga pare, nga tourné, nga ñëw baalu ma. Billahi lazi laa ilaha gayruhu, dencal audio bi, man Omar Sall maa ko wax, denc ko. Yow li nga ma saaga, di ma wax lu bon, di ma xas, billahi borom asamaan xam na ni di nga ko rëccu. Continue lu la neex, waaw, man du ma saaga, saaga du ma tax la ëpp saaga nañu, waaye mu jul fenn. Ndaw nga.
Dégg déggal.
Saaga mën naa la faj ci côté bu ne, ci côté bu ne mën naa la ci faj. Dootuma wax ak yow benn kàddu. Jël naa sa numéro, capturé naa lépp, fu ma neex dinaa ko yóbbu, waaye dinaa la wan yow ba nga yaru, ba nga xam, ba nga yaru ba pare.
Su ma gisee nit kuy tëkkuwaatee ree, damay jàpp.
Ci dara di nga toog fi nga toog, nga pare, nga tourné, nga ñëw baalu ma.
A xamut ah kay nit nga génne ci sawukaay ñaari yoon.
Sa morom yu la ëpp gënoon nañoo réew, mais ñuus naa leen ba ñu xam ne du ma seen morom, du ma xeex ak yow ci dara. Di nga toog fi nga toog, nga pare, nga tourné, nga ñëw baalu ma. Billaahi.
Ma Assane ndimbal ak yërmande waay.
Omar vrai cinéma la. Tey de tey tëkku de Dafa tëkku de, te ñoom nee nañ lépp ci Yàlla la, Yàlla rek kay dogal.
Yërëm ko, yërëm ko.
Waaye nit mënulul moromam dara.
Du dara.
Te moom mu ngay tëkkuwaate.
Lu ab sikkin laa la wax, yoru ko, du dara.
Billahi lazi la ilaha gayruhu. Buñ koy wax comme kuy xar àddina bi.
Te ragal la boo xamante ni yaa ngi fàtte bi jabar gi réeree, ñu ne ko feeñ na Tuuba, ñëwal jël si ko, mu ne akuk dee day yónnee. Mooy ndaw si mu si forcé woon takk ko.
Waaw.
Ndaw si daw rek ci dem ci waa xidma, ñu ne ko ñëwal jël si ko, mu ne akuk dee moom day yónnee waaye du mën a ñëw.
Parce que jabar ji nee na jabar ji te moom pourtant bi jabar ji réere Touba la ko jëlee ji de.
Te pourtant
Non, daa yónnee, ñemewut a dem. Waxi ma ñoo ko woo
foofu la yónnee, foofu la jabar ji jógee de, parce que xam na ne foofu làqukaay la, ku fa dugg rëcc.
Xam nga jabar bi kooku daa forcé ay waajuram nag di leen jéem a tëwri quoi, bañ jox ko ko. Même bi mu wëlbati ndaw si, bi mu wëlbati ko, bi mu demee moom da ko doon tëj. Kooku dañ ko doon tëj.
Wallahi.
Nga xam ne Omar bu ko soxlaa day dugg sëy ak moom génnaat. Li ma lay wax nii, xoolal, barke Serigne Touba Mbacke, lu wér la.
Eh, maa ko xam, ma ne la ndaw si wax na, am na loo xam ne du pour du wax ju ñaaw de, baal leen ma, mais ndaw si moo seeree ne teg si da koy forcer, du préliminaire, du xoma préliminaire, te lu rëy la yor nag.
Non, xam nga Omar, ndaw si mayu ñu ko te Yàlla tax. Ndaw si daa dem tëwri ay waajuram, ay waajuram bëgg ko ko jox, ndaw si lànk, ñu forcé ko may ko ko. Loolu moo waral ndaw si daw. Léegi nag ñoom duñ ne ndaw si dafa daw, dañuy génn ne dafa réer.
Waaw.
Comprendre? Léegi bi mu réeree dem, waa xitma ñoo woo Omar Sall direct ne ko ñëwal jël si ko. Omar ñemewut ñëw, deme ne bu ñëwee dañ koy duma, mu yónnee. Waaye bi mu leen di sant, soxor naa, soxor naa tudd ki mu ne daa am dëkk boo xam ne fa la feeñee.
Aga soxor, dafa soxor a soxor. Fii la fi wax ne dafa am koo doon wéeb ko 1 franc pour saboter.
1 franc du dem.
1 franc te borom service baa ngi nii. Te Nee na ndaw si nee na Omar Sall du def préliminaire ba pare, te lu rëy la yor ci tubéy ji, day ñëw rek bëgg koo forcer noonu.
Omar daa réere ndékkim. Omar dof la, petit cola ji la moom, boo ko fekkee petit cola rek lay liggéey.
Ah, moom day joxe léegi astuce, moom léegi day joxe.
Mais tamit gars yi, ñaari ñu boole baaxul de.
Day joxe.
Chinois, ñaari ñu boole baaxul, tëmbal ak sëmbaxal. Ñaari baaxul, tëmbal ak sëmbaxal.
Moom daa bëgg ay jinjeer ak ay petit cola, moom yëpp lay moom yooyu liggéey moom. Ay jinjeer ak ay petit cola.
Àndalaa buri Cheikh Ahmed Cissé yi, bés bu set ñu yebal kenn mu dem jënd ji. Dañuy yebal kenn, du ñu wax de, du ñu woote de, dañuy woote ci àndalaa buri Ahmed Cissé ji jënd ci.
Oustaz Assane, bu dee wàccagoo, man damay doog a agsi nii léegi, maa ngi ñëwaat, jëlaatal sa waay.
Ñëwaatal, ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar.
Maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw léegi.
Incha Allah, moom moo baax ci am ak kii.
Maa ngi lay ziar, xam naa incha Allah.
Eh, sëñ Saliou.
Bëgg naa def ay taaliq ci.
Léegi xola gars yi. Kon dañuy continuer liggéey bi. Balaa may yeggalewaat fii bay dugg ci Mbàkke Sakho, balaa may jeexal taqdis bi, dañuy bàyyi kaay jëlaat kàddu, ndax wax naa daanaka 2 heures de temps laa wax ci affaire taqdis. Léegi nag gars yi ñooy commencé, après ñu doog a continuer waat incha Allah, matal liggéey bi. Mais gars yi, su tapotage bi yéexee rek, ma désactivé waat commentaire yi quelques minutes, ñu mën a tapoter bu baax incha Allah. Bu leen fàtte ne Freedom tamit mu ngi ci kaw, te Seydi Jibel day ñëw, am na yoo xam ne dama koy wax pour mu lire ko. Bébé Teg day ñëw ak ñoom ñëpp. Seydina Issa suus, kan moo fi njëkk mook Seydina Serigne Saliou sax? Seydina Issa, Sëñ Saliou, baal ma tuuti, Seydina Issa mi ñëw parce que moom ñëw na.
Non, Seydina Issa bu ko waaw, man mën naa wax, mën naa wax. Dafa amoon ay taaliq yoo xam ne dama ko bëgg a def ci.
Incha Allah.
Dafa am ay taaliq yoo xam ne dama ko bëggoon def ci loo xam ne dama ko gis ci téere docteur Lo bi, muy ay njombe yoo xam ne incha Allahu rabbi danañ ci ñëw. Oustaz, comme ça nga xaw a noppalu tuuti, defe ne wax ji day xaw a metti. Léegi ci njombe yi nga xam ne oustaz mi ngi ci woon ci téere bi, téere bi li ci nekk ci ay njombe yëpp, oustaz du ko mën a wax ci benn live, daanaka xajut ci benn live, dafa bëri ay njumte lool moom docteur Ahmad Lo, lim def ci téere bi ak lim ko ci wax. Léegi nañu dem ca volume 1, ñu xool page 570. Jabel, mën nga koo vérifier. Na nga ko vérifier ba su ma ko jàngee ba liir ko, nga ne ma li nga wax dëgg la, damay bañ ñu ne dama koo sosal. Nañu dem ci volume 1 page 570, danañ fa fekk docteur Ahmad Lo naan: wa mimma la rayba fihi anna hadha alfikra yastasilu juzur al amri bilmaarufi wannahyi an almunkari wa yazrau fi lmujtamaci buzur al ibaxiyati wal inxilaali. Nee na li nga xam ne amul benn sikki sàkk mooy.
Sëñ Saliou, delloowaatal, arriéraatal. Bu ko defee gars yi, ki désactivé woon commentaire yi kan la, na ko désactivé waat léegi nii, gars yi mën a tapoter, parce que yeggaguñ 800 000, yeggaguñ 900 000, te dañoo war a dem plus de 1 million yu teg. Aca gars yi nañ tapoter. Walaay gis naa ko, GMC. GMC, jërëjëf, gis naa sa tapoter yi. Voilà, ki ko activé woon su ko Freedom mën nga ko dindi, daf ma nii de wala.
Waaw, maa ko désactivé woon, xaaral ma désactivé waat ko. Gars yi tapoter leen ba 1 million incha Allah.
Kii mu ne nga may ko dernier saaga fay biram, nee na nga may ko benn dernier rek mu door benn te dem. Sëñ Saliou, da ngay arriéraat. Fay biram nee na may ko dernier saaga.
Commentaire bi def na may ree trop waaye.
Non, da ngay ree ba sonn, billahi wallahi. Macha Allah. Acca bismillah, gars yi, espace bi noonu tapoter leen ci mu dem.
Freedom ne waroon na laa may dernier saaga.
Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kaw nii, yéen ñi yéeg waroo leen a tapoter, borom live bi warta tapoter, buñ tapoter day wàccee live bi.
Serigne Saliou, effectivement.
Aca bismillah, Sëñ Saliou, bismillah.
Wa mimma la rayba fihi anna hadha al fikri, maa ngi ko tiim nii ci page 560.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.